Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Comme ni ñu koy faral defee ci actualité yi, bokk na ci dialogue bi ñuy wax dialogue des recalés, mooy ñi nga xam ni dañ leen téye ci parrainage yi pour diverses raisons. Ñii dañu nee nañ seen dossier, yenn dossier lañ seyal, ñii ne et cetera et cetera. Ku nekk am na li ngay plaindre. Ñu def ko sous benn genre plainte, ñu booloo ñoom autour d'un bloc ou bien d'une association ne dañuy gisi président bi. Ñii ne déedéet, ñii ne waaw waaw. De toute façon, comme man nu ma ko yàgg waxee rek, son point de vue la. Comme neex nga dem gisi président, mais li nga koy wax moo ci am solo. Nga gis ko, bu fekkee ni am nga fit wax ko dëgg, nga wax ko dëgg. Te it magum jëmm nga dem jàkkaarloog moom tamit, mu lay fooye wala di fenaka nax ak wala di nappaatee ka yooyu. Bu dee jóg nga bay dem tamit, yaakaar naa ne war nga ko mun a bañ, parce que loolu yaakaar naa kuy jóg dem jàkkaarloo Macky Sall, jàppal ni ab dictateur ngay jàkkaarlool, ab tyran ngay jàkkaarlool, ku foog ni sax ay ginaaram ñoo nen Sénégalais, parce que il est arrogant, ñëpp xam nañ ko. Réew na, arrogant na, xamul nu muy waxee. Ay da ngeen ma koy ñaan, ay xoolal man de ko bon fii, tànk maa ngi fii, ku fi jëngal dama lay kii, ku fi nii dama lay naa mel ni bàyyi ma ko fi moom, wala moom dafa ci lan la yaakaar ne moom am na force boobu ba war ko mun a def. Fii ak 2 mois dina ñëw ne ko yow li nga doon wax naan ku ne nii nga ne naa, yow yaay kan? Bu boobaa dina foofu la ko Yàlla di woon ne ndekete yow amoo dara, munoo dara. Ci force population bi ngay utiliser, maanaam armée bi, police bi, gendarmerie bi, sa baay moomu ko, sa yaay moomu ko, moomoo ko. Donc la ngay utiliser moomoo ko. La nga jàpp ni sax yow sa force la, du sa force. Te balaa moo leer dans 2 mois dina leer nañ. Donc ñi nga xam ne ñoom am nañ possibilité mun nañ jàkkaarloo Macky Sall, wax ko dëgg, ne ko mu libéré détenu politique yi. Li muy wax di fen naan amul Sénégal ay détenu politique, li muy Macky Sall bañ a dégg, loolu mu la gën a bañ a dégg nag. Boo seetloo ay nitam yëpp fu ñu toog, loolu la ñuy dindi, loolu la ñuy jéem a effacer. Mais nag kenn mënul suul ker, ndax suul ker du ko teree fay. Ay détenu politique Sénégal, du ministre moo mën a wax ba du détenu politique amul Sénégal, du député, du maire, du kenn ku nekk ci administration wala ci gouvernement bi moo fi mun a wax a wax wax ba détenu politique du am Sénégal. Donc loolu na ngeen ko xam, na ngeen ko xam, même boo leen ko bëggul dégg, c'est la triste réalité. Le plus important, c'est d'aller libérer ces gens-là yi ngeen jàpp. Et Karim Xrum Xax bu dul détenu politique lan la? Dafa sàcc limon, dafa sàcc mango, dafa sàcc banaana, lan la sàcc? Lan lañ ko jàpp? Dafa violé, dafa volé, dafa lakk, dafa taal. Donc Karim Xrum Xax bu dul détenu politique, ban détenu la? Lan lañ ko arrêté? Ban détenu la? Na ma ko kenn wax. Ñoom ñooñu di fen naan détenu politique amul Sénégal, lañ ma wax ne Karim Xrum Xax ban détenu la? Lan lañ ko téye? Këram lañ ko fekk muy ndekki. Même bu demee ci conférence bi, il parlait au nom de la politique, que sénégalais yi nañ taxaw, nañ sàmm seen démocratie, nañ sàmm seen justice, na leen seen liberté jaral lu ne, et cetera et cetera. Ñu dem këram, ñu jàpp ko. Waaye yow Cheikh, léegi bu fekkee Karim Xrum Xax moom di détenu politique, kuy doon détenu politique? Lan mooy détenu politique? Koo xam ne dafa joxe opinion politique am ci politique bi, dafa joxe opinion, ñu ñëw jàpp ko, kooku c'est un détenu politique. C'est à cause de la politique moo tax ñu jàpp ko ci, c'était dans le cadre politique moo tax ñu jàpp ko. Cheikh Omar Diagne lan la def? Ah, Cheikh Omar Diagne, kan moo mën a taxaw ne Sénégal comme Macky Sall ni mu taxawee ni fenn naan détenu politique amul Sénégal? Loolu la ñu war a wax Macky Sall, c'est-à-dire ku dem ba jàkkaarloo Macky Sall, wax ko dëgg, ne ko bàyyil fen Macky, fen, bàyyil fen Macky, ragalal Yàlla. Parce que boo nee détenu politique amul Sénégal, say ministre di wër di duula ko dajale naan détenu politique amul Sénégal, loolu c'est manquer de respect Ci définition wu lan mooy détenu politique. Cheikh Omar Diagne lan la? Cheikh Omar Diagne, bu dee Sénégal amul détenu politique, Cheikh Omar Diagne lan la sàcc? Cheikh Omar Diagne moo gën a gore sax baayu Macky Sall bi faatu. Barke alxuraan, bu ñu Yàlla ubbi woon àjjana ji, balaa ba papaay Macky Sall di taxaw ci buntu àjjana la, Cheikh Omar Diagne ngi ci biir, bu ko recevoir du dugg. Moo ko gën a set ci saayir, gën ko set ci baatin, ëpp xam-xam Macky Sall, ëpp xam-xam baayam. Mu jàpp ku mel ni Cheikh Omar Diagne, set te sell, waa ju baax te maanu, waxam bëriwul, nit bu dëggu la, xam-xam bu fees dell bay rembat. Nga jàpp nit bu mel noonu, mu waroon nekk jamono ji ci faculté yi di jàngalaate, bëri xam-xam, macha Allah, amoo lenn lu nga ko def, nga jàpp ko dugal ko ci kaso presque un an, nga ne détenu politique amul. Wax ma Cheikh Omar Diagne moom lan la? Lan lañ jàppee Cheikh Omar Diagne? Na ma ko kenn wax. Da ngeen mës a gis Cheikh Omar Diagne mu sàcc benn orange? Da ngeen mës a gis Cheikh Omar Diagne mu sàcc benn mandarine? Da ngeen mës a gis Cheikh Omar Diagne ci mbedd bi muy taal wala muy lakk wala muy boyal? Lan lañ ko jàppee? Kooku bu dul détenu politique, kuy détenu politique? Mais ñi yat ñuy yàq suñu njiit yi, dañuy yàq, dañuy jàpp dictionnaire bi di ko fooyee nu mu leen neexee, comme seen baay moo ko defar. Benn mot bu gën a ndaw seen baay defu ko ci dictionnaire bi. Dama ne ñiy foowee dictionnaire bi, di jël terme yeeg mots yeeg lettres yi di ko def nu ko neexee, di ko jël di ko approprier nu mu leen neexee. Dama ne leen seen baay dictionnaire ba mu mat A ba Z, sa baay musu seen baay du baayu Macky Sall, du yaayam, du ndeyam, du baayam, du baayu Antoine Ñàkk Jom, du ndeyam, du baayam, du baayu Ismaïla Madior Fall, du ndeyam, du baayam, du baayu Aïssata Tall Sall, du ndeyam, du baayam. Moo am benn mot bu gën a tuuti ci dictionnaire bi bu mu créé. Kon du lu ngeen moom, mun leen ñëw di ko traduire à votre manière, à votre façon, di ko defee nu mu leen neexee. Détenu politique amul Sénégal, yéen a mën a kàcc. Cheikh Omar Diagne lan la? Na ma kenn wax Cheikh Omar Diagne lan la? Lan lañ ko jàppee? Opinion politique kese. Mu bëggoon dem ci présidentielle yi, ba dem ba jël fichier am, jël clem. Luñ ko jàppee? Kooku bu dul détenu politique, kuy détenu politique? Ban détenu politique moo nekk ci kaw suuf bu ñu téye, boo xam ni moom luñ ko téye ak lu Cheikh Omar Diagne téye bokkuñu? Opinion politique lañ jàppee Cheikh Omar Diagne. Ah, kooku du détenu politique. Macky Sall di fen ak a kàcc. Hannibal Djim du détenu politique. La Hannibal Djim def? Lan la Hannibal Djim def? Ñu ne ko yow da ngay cotiser, gars yi bu ñu cotiser, yow yaa leen di ubbil plateforme bi. Loolu lañ tëjee Hannibal Djim. Plateforme bu nit yi di cotiser pour dimbale, comme tey ñoom ñu taal sama kër papa, Hannibal Djim dajale ne gars yi cotiser leen jàppale kii nga xam ni gouvernement bi ñoo taal kër baayam. Macky Sall joxu ko ko. Bu baayam di tabax, Macky Sall la ngi taxawaalu, et cetera, et cetera. Bu baayam di tabax, ndeyu Macky Sall ngi wëndaalu di raxas bool ak raxas cin ak raxas kër jàmbur yi, kër Macky Gassama. Baayam jàng ba ne ar, am liggéeyam, am li tabax këram, ngeen ñëw ñoom bandit de grand chemin yi, Moustapha Diop en complicité ak kii, ñu ñëw fay ay nit ñu dem taal kër baayam. Banditisme d'État. Moom Hannibal Djim di cotiser loo ay kii, comme nu mu ko defee pour ñu bëri Sénégal. Ubbi plateforme kese, ñu jàpp waa plateforme boobu yëpp, plateforme digitale boobu di dajale xaalis, ñu dajale ñu fa nekk yëpp, dugal leen ci kaso. Loolu détenu politique. Ah, Diomaye Faye lañ leen ko jàppee? Dem liggéey, benn poste lañ ko jàppee politique. Ah, bu muy wax magistrat yi, loolu du détenu politique. Fadilou Keita ab poste di laajte, nga jàpp ko, loolu du détenu politique. Macky Sall taxaw di saaga tout un peuple, naan ay fii dëkk bi amul détenu politique, bu ñu kenn wax détenu politique. Mais kii ndayam mooy kan? Ah, kii ndayam xanaa du Timbo, Timbo mu doon raxas bool yi? Xanaa ndayam du Timbo bu doon bale kër jàmbur yi? Ah, xanaa baayam du gardien boobu noonu doon toog bu ci buntu kër ñi koy yónni muy Kumba nga dugg marché? Damay laaj ba xam Macky Sall bii saaga tout un peuple, jàpp dictionnaire bi di ko def nu ko neex, moom ay bandit de grand chemin. Man koy laaj ba xam Kumba Timbo xanaa du ndayam? Fan la Kumba Timbo toj ci saayir ak ci baatin? Fan ci lu Yàlla santaane ñu ràññee ko ci, wala xam-xam saayir wala xam-xam baatin?
Ci lan? Baayam ci lan lañ ko xamee moom? Moom Amadou Sall baayam, Amadou Mamadou Sall baayam, lan lañ ko xam? Fu mu toj? Ci xam-xam fan la toj? Du xam-xamu Yàlla, du xam-xamu mbedd, du xam-xamu àdduna. Am jur ab doomi xaj rek muy Macky Sall, ñëw jàpp ab dëkk lëmb, fekk fi ñu set wecc, ñu seen bàyyi liggéey, seen yaay yi liggéey ci saayir, ñii ci baatin, ñii ñëpp, mu ñëw jàpp leen di leen bëgg a fractionner en une seconde, fenal leen, sosal leen, tiñal leen, taxal leen, bugg a jàllee noonu. Cheikh Omar Diagne bu dul détenu politique, kuy détenu politique? Lan lañ leen jàppee? Mais nag loolu lépp, comme ni ma koy waxee, boo demee ba jàkkaarloo Macky Sall, da nga koy wax dëgg. Man bañu ma ko dem jàkkaarloo Macky Sall. Les recalés là yi nga xam dañ leen jël tegee leen nële, bañu ma ko dem. Gis nga gars yi, buñ leen restreindre seeni liberté, ñoo xam ku war a dem gisee ak Macky Sall, dama gisee ak Macky Sall. Boo waree tenir un discours, tenir un discours, wax ko dëgg, libérer détenu politique yi. Ñoom Diomaye Faye ay détenu politique lañ. Ñoom Fadilou Keïta, c'est des détenus politiques, 200 % politique, c'est des détenus politiques. Dem ne ko libérer détenu politique yi, te nga organiser ay élections inclusives, ay élections libres, transparentes et démocratiques devant tout le monde. Tu peux entrer au palais et sortir avec la tête haute. Bu kenn interdire kenn muy dem foofu noonu, parce que waa ji il est arrogant, ki ngay seeti il est arrogant, réew na, xamul boppam, fenkat la, du wax dëgg. Nga jàkkaarloo moom, dóor ko sab ñetti dëgg ba xoolal ba suuf si di yëngu, ba asamaan si di jaayu. Boo génnee laa la wax, avec la tête haute, Sénégal yëpp dinañ la naw. Dañuy xam ni kii tey nit ki wax na ko dëgg. Kon man terew ma kenn nga dem, mais xam nga lan laay kii, dem bi intéressé boo génnee lan nga fa wax. Mais bu la neexee dem, man nangul naa la ko, demal, demal, bul kaas sa intérêt kese, wax ko dëgg. Ndax ab njiitu réew la, réew la jiite, wax ko dëgg, say ñetti dëgg, xàq bil xàq, ragal ci Yàlla, wax ko dëgg, dem nem da lay rey. Loolu laa gëm. Kon ku mu neex demal gisee ak Macky Sall, mais dama ne bu mu doon deal, bu mu doon jaay peuple bi, bu mu doon tayle peuple bi, bu mu doon wor peuple bi, bu mu doon fen waa ji, bul doon nga koy raay sous le sens du poil, wax ko dëgg. Point. Wax ko luy dëgg. Xamal ko ni j'ai saisi cette occasion là pour wax la samay juróom-ñaari dëgg yow. Et on va organiser des élections. Mais ñu bëri gars yi ñoo koy préparer Macky Sall, ñoom ñoo koy préparer terrain bi te duñ ko xam. Parce que yeewu rek Macky Sall waxul fenn day reporter ay élections, Sénégalais yi ñëw bu ko def benn débat. Mais yéen yéenay baliser waa ji terrain bi. Yéen waa ji da ngeen ko nangul lépp, may ko lépp. Waa ji daal comme Yàlla bu ndaw. Da ngeen dem ba même nelaw, même munu leen sax nelaw ba yandoor. Da ngeen di nelaw di ko gént. Ku dina ko reporter de, du ko reporter de, na ko reporter sax moom ci boppam sax, mais yaa ngi koy anticiper loolu. Saa waay da ngeen amul la ay da nga koy reporter ko reporter. Fii kenn du fi reporter, amul luñ fi reporter ak luñ fi dul reporter. Dama ne élection yi le 25 février 2024 aura lieu. Loolu la un responsable noonu lay taxawee. Mais un responsable mënul nekk di anticiper waa ji nga xam ni songagul sax, nga dina ma song de, dina ma song de. Non, prépare-toi mon gars, dina ma song de, du ma loolu du waxu ragal la. Reporter ak ñàkk reporter, le peuple est là. Mais xanaa peuple bi ñoom ay inerte lañ, corps inerte la, ba kum neex rek def leen lu leen neex. Non, le peuple est là. Gisuñu, amul benn mandarga buy wane ni bu fi taxaw bu war a tax ñu reporter ay élection, amu fi. Donc lan moo tax ñu gars yi di génn di préparer peuple bi ci report? Ay non, boo dama naa dina ko reporter, dina ko kii, dina ko reporter, dina ko hey. Jóg leen ngeen dugg ci àll bi, jóg leen dugg ci àll bi, jóg leen commencé yor campagne bi, jóg leen commencé wax. Loolu lañ leen war a wax. Jóg leen préparer wu te bàyyi ay waxu reporter. Fi amul lan lu war a tax ñu fiy reporter. Dem foofu wuy ji Macky Sall ne veut pas dire que dañ koy reporter. Mooy la xanaa Macky Sall moom moom conseil constitutionnel. Kon conseil constitutionnel day choisir ay mbir ne lii la, ñu dem waxtaan ak Macky Sall, Macky Sall ne ay conseil constitutionnel ay kaay leen, ah waaw, dindi leen loolu, defaat leen ko nii. Loolu fu mu am? Loolu fan la am? Haute juridiction choisir, décider ne lii la, def lu ko neex. Léegi kon ñooñu Macky Sall la ñuy dem plaindre, Léegi Macky Sall moo mun ci ñooñu dara? Moo leen di wax bàyyi leen ak dindi leen ak non dugal leen kii ak def leen nangam. Kon xanaa Macky Sall bu boobaa danaan justice maa ko moom, wala sama baay ko fi bàyyi woon, sama ndono baay la, sama baay ma ko fi bàyyi loon. Wax ji mooy ngeen jóg dugg ci àll bi te wàññi internet bi te génn ci plateau yi, télé yeeg wax ju bëri ji. Dem leen jëli àll bi. Àll bi wéet na, géey na, te àll bi moom mooy gañe. Àll bi, bi ñuy toppee fii Ablaye Wade di xeex ak moom ci terrain bi, di dem ville, di ñëw, di reyante, Macky Sall noonu la yoree benn mer gàddoom. Ñi nekk fa suba ak ngoon di dem ànd ak politiciens yii, ay Idrissa Seck, ay ñoom ay Khalifa Sall, ay ñoom Mamadou Lamine Diallo, ay ñooñu yëpp ñuy ñëw. Macky Sall dugg ci àll ba, moo ko may li mu am. Terrain bii, tant que génnu leen ko internet bii, dugg ci àll bii, dem ay Vélingara, Podor, Sinthiou Bamambé, Kanel, Ourossogui, Ndimbi Kokki, jaar Bundu, pays Basari, wàcc ci montagne ya, dem ba frontière Guinée, xotti jël Fuuta bi. Tant que defu leen ko, toog fii di werante, jàppal benn, jàppal ñaar ak jàppal ñett. Dama ne la montagne accouchera d'une souris. Affaire bi ci àll bi la. Àll bi amuñu information bi nga am, jotuñu ci information bi nga jot. Yow mi nekk biir ville sax, yow sa internet dafa manqué. Waxuma laa ki nekk ginnaaw Vélingara, ki nekk ginnaaw Bundu Janke Mahan, ki nekk ginnaaw Saraya, ku nekk ca àll Koungheul ga, wala ku nekk ginnaaw Bandafassi, wala ki nekk àll Ziguinchor ba. Donc ñooñu ñëpp, c'est des Sénégalais yor seeni carte d'identité yu war a voter, ñu war a dem waxal. Ñoo xam ni 12 ans, 12 ans wala 7 ans musuñu gis politicien. Saa yu ñu ko gisee rek, élection dafa am. Ngeen war a dem commencer préparer ñooñu. Gars yi, bàyyi leen ci internet bii, ngeen foog ni lépp ci internet bii la, te ñi am internet bëriwul. Bëgg ngeen wax ji yépp ci internet. Ñi leen ci chaque semaine ñu tegal leen benn sujet ngeen ciy débattre. Macky Sall ba léegi waxagul report. Ngeen commencé di préparer Macky Sall sax ci report. Non, mun na am report. Non, bu mu fi report. Non, bu mu report. Report lu indi report? Ban lan moo fi am ba ñu war a report? Dafa am guerre, dafa am guerre mondiale, dafa am bombe bu ñu fi dóor, dafa am tremblement de terre, dafa am candidat bu dee, ah, dafa am tsunami. Lan moo fi am ba ñuy wax waxu report? Lu fi indi waxi report? Peuple sénégalais bi nañu am seen fulla ak seen fayda, taxaw ci taxawaayu fulla fayda, te bàyyi wax yi ñàkk fayda yi ñuy dugg di baliser waa ji terrain bi psychologiquement et mentalement, di ko préparer moom. Bukki bu yebee gaynde ci doxin bala, taxawaay yi ngay taxawee day tax nit ñime la. Parce que boo jógee am sa fulla sa fayda di def comme ni Mollah Morgun di def, préparé wul kenn ci ay report tak. Le peuple est là di préparer peuple, di leen xabtal, di yokk fit ci ñoom, di yokk jom ci ñoom, di leen wan ni fii vous êtes souverain, yéen a moom seen bopp. Bu leen kenn domte, bu leen kenn dominer, lank leen. Au moins de la mieux que di leen préparer mentalement, psychologiquement ci ay report. Fii lu fi am bañ fi report? Lañ libéré détenu politique yi lañ leen wax, dañu organiser ay élections yu inclusive, yu libre, transparente et démocratique. Loolu rek lañ leen wax, rien à foutre du reste. Il faut ñu dimbale Sénégalais yi, lillahi wa rasuli. Am na ñoo xam seen communication dañu foog ne ñu ngi téegal gaynde gi, fekk ñu ngi réeral sax Sénégalais yi, di leen préparer mentalement ci benn affaire. Man bu ma déggee ay golo yu toog fee di réunion, ñoom naan ay non, nañ ko xool nuñ ko reporté, nga loolu du ma ko jox Sénégalais yi, parce que damay xam ne ay golo yu waxtaan lañ. Mais balaa ñoo xam ni lu sam papa doon ma wax ne ma pexe du yàqu cim xel, pexe du yàqu cim xel. Ma ne ko bàyyi loolu lu muy signifié? Mu ne ma nit mun naa toog di xalaat, li muy xalaat doon lu dëggu ci moom, mu calculer lépp ci xelam, mais fàtte na bu Yàlla, fàtte na bu après bu ko génnee ñeneen ñi nan lañ koy gisee. Mu ne loolu yëpp defar na ko ci biir xelam, pexem ba mu rafet. Kon pexe bi du yàqu ci xelam. Kañ la yàqu? Bu mu ko génnee ci gémmiñam. Gaa yi ne ko non, du lii de, non, du lii.
Wala non, c'est pas faisable, non, munul nekk, non, li waxi dof la, waxi naan. Te pourtant bu mu ko calculer xelam ba mu mat, mat na. Calculer wu ci bu Yàlla, pexe Yàlla, calculer wu ci calcul Yàlla, calcul boppam la yor, calculer wu ci bu peuple bi nañ lañ ko war a gisee. Donc ay dof yi waxtaan, pexe du yàqu ci seen xel, soxlawul nga koy jox. Te pexe googu ñuy pexe ak luñ cee xalaat, on s'en fout, on s'en fout éperdument. Lijjanti wuñ seen i pexe, nañ xalaat lu ñuy xalaat ba pare, bu ñu noppee, bu ñu ko génnee, ñu gis beneen le contraire. Te Yàlla it mi ngi fi, dañ koo fàtte nag. Bari nañu ci bari Sénégal nañ wax ba fàtte Yàlla. Kon pexe du yàqu ci xel, loolu soxlawul di ko jox sax Sénégalais yi naan leen non, ña ngay ree, ña ngay nanga na, nañ def lu leen neex, ñun lañ fiy fekk. Fu laa jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko, ñun lañ fi fekk. Kenn terewu leen ñu toog di pexe, kenn terewu leen ñu toog di xalaat, mais ñun lañ fi fekk. Ñun ñi ñu nar a teg seeni pexe, ñu won leen ni ñun du ñuy jaam, ñu won leen ni kenn ñi ngay waajal ay chaînes yu ñu takkaate. Déedéet, léegi kan lañ koy takk? Mooy problème ba xam yow yaa ngay toog ñu takk ko sa ndigg li comme golo, wala ñu takk sa baat ba def la esclave di buuma ko bu mii di xëcc. Donc ñun nekkuñu foofu, ragaluñ leen ñoom, ñun tuuti ñu leen, ñii du ñuy Yàlla lu ñuy yonent. Fulla ak fayda la ñuy dese dem ak moom ci idéologie libre et souverain. Loolu lañ gëm, mooy projet bi. Donc kenn mënuñoo xabaabal wala préparer ñu mentalement ci ñii li ñun ragaluñ leen, nañ ñëw ñu wan leen ni ñun lañ fi fekk comme roc dëgër këcc woo koŋ nuñ ko bëggee rek ñu won leen ñu defee ko noonu, incha Allah. Donc man ama problème boobu. Ñu bëri ñi ñëw waa bugga daa bugg a dem fële ne Macky Sall, nañ leen déglu, nañ dem, mais nañ leen déglu parce que mun nañ fa génne avec la tête haute. C'est une occasion pour eux pour defar sax seen background, pour defar lépp. Xanaa xamoo foofu loolu occasion la. Am nañu bëgg a yow xam, xanaa xamu leen Bougane, loolu occasion la de. Loolu tu sors avec la tête haute parce que Macky Sall mu nga jàkkaar lool muy nappaatee ka reewandee ka jaay xamadee ka buccërtiku ak arrogant. Am na discours boo fay tenir ba palais day riir, ba centième président du Sénégal lañ ko naan am na ku fi jaaroon ku tudd tel, discours na fi discours boo xam ni jour boobu président ba ñàkk na, bu ko mënoon rey sax rey ko. Loolu day rester dans l'histoire, dans les annales historiques politiques du Sénégal, d'un pays, comme le discours de Valdiodio Ndiaye ba mu defoon place de l'Indépendance. Ñun ñëpp fekkewuñ Valdiodio Ndiaye, ñun ñi ñëpp, mais ba léegi ñu ngi koy dégg. Am na ay école, am na ay nangam lu ko ko may. C'était un politologue, un politicien, mais ba léegi ñi il parle de Valdiodio Ndiaye, c'est à cause du discours ba mu tenir place de l'Indépendance devant De Gaulle, mooy bi Senghor dawee. Donc am na ñeneen ñoo xam ne discours rek moo leen may tey tour boobu ñu am, bañ leen di tuddee ay école ak ay monument ak yooyu. Donc discours dafa am importance. Donc je pense que ñiy dem dinañ saisir l'occasion. Léegi nag bu amee ñenn ñoo xam demuñu, ñoo loolu ñoom la engagé. Duñu wax kenn demal, duñu wax kenn toogal. Bu Mimi Touré demul, c'est normal. Mimi Touré moom xaw ma lan la fay am. Moom xam na Macky Sall, dund nañ lu yàgg sax depuis ca lycée ba. Waxoon naa leen ko, ñi xamante nañ. Mimi Touré ak Macky Sall, pour vous dire vrai, génn nañ ñoom ñaar. Ñoom ñaar génn nañ comme copain ak copine. Je vous le dis haut et fort, Mimi Touré ak Macky Sall génn nañ. Boobu Macky Sall xamul sax nu ñu doonee président. Ñoom ñaar génn nañ, def nañ couple, mus nañ doon couple. Jël lycée, ñoom mus nañ doon couple lycée Gaston Berger, xamante nañ. Donc ñooñu yàgg ne bu ñu demee di ànd, di ànd, di ànd ci 12 ans wu Macky Sall, un an et demi kese la Mimi Touré àndul ak Macky Sall, un an et demi kese. Donc kooku Mimi Touré mënul ko, mënu fi jaxase ciel et terre, kutung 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 kacung butung xacang xacang ba ñu sagal ko. Mënul ne. Barki démb kese kese, yàggul même pas, matu 3 fan la fi génn, te dañ ko faa génne, ñoom ñoo ko xeex dàq ko. Donc mbirum Macky Sall ak Mimi Touré, loolu du ma ci dugg, loolu sama yoon nekku ci. Mimi Touré ak Macky Sall, sama yoon nekku ci vraiment. Ci lycée Gaston Berger la ba ñuy doxaanante ñoom ñaar, ànd muy couple.
Macky Sall xam na li may wax, Mimi Touré xam na li may wax, ñi bokkoon na ñoom classe école xam nañ li may wax ni Mimi Touré ak Macky Sall couple la woon. Dañu ay gel ak faram. Ñoom xamante nañ ñoom ñaar, yàgg nañ trop sax. Ba Macky Sall, ba bu muy falu Mimi Touré, bu dee Macky Sall def na 12 ans, 11 ans et 10 ans et demi yëpp mi ngi ak Mimi Touré. Donc tey buñ dàqee Mimi Touré, Mimi Touré ñëw tey ci opposition bi, buñ ko dàquloon Mimi Touré du fa ñëw de. C'est que ñooñu opposition par accident la. Buñ dàquloon Mimi Touré, Mimi Touré dina doon opposant. Mimi Touré lan la doon wut? Lan la jàppante ñoom? Président Assemblée nationale la bëggoon doon, gars yi bañ, dem jox ko Mamadou kii Diop. Loolu moo ko génne. Donc kooku opposant par accident la. Léegi bu demul, kooku jarul ngay sant ay louange de, parce que demul. Non, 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 xamoo ci dara. Demul parce que waa ji da ko toroxal. Ex copain boobu noonu ñu yàgg di jóg ko daanu, da ko toroxal. Loolu nag gis nga, dama ne diggante jëkkër ak jabar lu ñu jàppante bul ci dugg, diggante far ak copain lu ñu jàppante bul ci dugg, parce que foofu dafa sori. La ñu xam ba jàppante bul ci dugg. Bu ñu waxee ñu ne ah, xamante ngeen daal, yéen a nekkoon muy neex safkaani, musu leen ñu ci dugal. Kon nag du tey ngeen ñu ci dugal. Moo tax man l'histoire de Mimi Touré et de Macky Sall du ma ci dugg. Man Saalum Saalum du ma ci dugg, du ma ci laale, du ma ci laale de. Bërkaati démb rek neexoon na ci ñoom trop. Élection législative yii yàggut, Mimi lañ jiitaloon. Moo ne newoon na fi directeur de campagne, directrice de campagne, lu ne def na ko fi, lu ne. Waaw, kon kay bu demee ba président Assemblée nationale la doon yootu, ñu jël ko jox ko seen doomu baay. Loolu mu tax mu bu faa toogaat, dafa bëggoon continuer, bëggoon continuer. Ñoom ñu ne ko déjjët, jël sànni ci biti. Mu ñëw nag wut carnet opposition rek taxaw. Sénégalais yi dañoo mel dañoo manqué ku leen di xeexal. Ñoom ku tëll ñu daw, ku tëll ñu daw. Moo tax pour Sénégalais doon transhumance, c'est rapide. Sénégalais, c'est-à-dire les facteurs d'écosystème moo koy pousser mu doon maanaam koo xam ni day jóge fii dem fee te du ko sax yëg, parce que ñoom ñoo la fay yóbbu. Mun nga leen tooxal 100 ans, keneen ñëw nga doon opposition ñu fàtte. Loolu moom c'est sénégalais. Moo tax bu ma dégg ay Sénégal dinañ fayu, dama naan ah, bu dul man daal wala muy ku yore mémoire d'éléphant, du ñu fayu, du ñu fayu. Combattre troisième mandat ne veut rien dire. Ñun ñëpp koo ko combattre. Combattre troisième mandat, troisième mandat bari na ci ñoom ñu ko combattre, c'est pas seulement Mimi Touré. Loolu ne veut pas dire que après dañu war a dem ànd ak Mimi Touré. Dama ne yow combattre nga ko. Man am na ku nekk ci kaso bi nii sax àndoon ak ñoom, ñu nekk directeur u Dakar Dem Dikk, mais combattre na ko, combattre na. Donc vraiment loolu du Macky Sall troisième mandat da ko war a def combat, comme wax rek la ko def, combattre ko dara comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu du ndam. Loolu du ndam. Macky Sall amu ci droit, ak Sénégal yëpp ñoo ci taxaw. Loolu boo ko combattre rek, boo ko combattre woon, nit dañoo pare pour dee pour Macky Sall du fi doon troisième mandat, c'est tout. Loolu ne veut rien dire, ne veut rien dire. Ànd naa ak moom ci 11 ans et lu mu tudd, 10 ans 6 mois, 10 ans 6 mois mu ànd ak moom. Et le troisième mandat, c'est pas Mimi Touré, c'est le peuple ñoo ko combattre, c'est le peuple qui l'a combattu. Faut rendre à César ce qui appartient à César. C'est pas bu doon Mimi Touré rek, Macky Sall jàll ci kawam dem yoonam def troisième mandat. Kon ñun taluñu loolu. Donc pour vous dire vrai quoi, man nekkuma, je ne suis pas émotionnel, je ne suis pas émotionnel. Nga ànd ak ki ma rey, suba nga ñëw taxaw ni bu fee bees ak tàq te ngay jouer ay sale coup. L'histoire de Karim Wade ñu jox la ko nga ne ko tëll en tant que ministre de la Justice. Ñu joxaat la l'histoire de Khalifa Sall nga ne ko tëll def ay sale boulot. Barki démb rek nga taxaw fi naan Sonko naan la kaa ñu def débat, nga naan defuñu débat, demal nga lijjanti sa problème ak Adji Sarr, demal nga lijjanti sa problème ak Adji Sarr laa la wax. Ñun man dama wax ak violeur, demal lijjanti sa problème ak Adji Sarr. Loolu du démb. Ana Moussa Diop, maître Moussa Diop mi ngi ci kaso bi. Et pourtant bu mu koy combattre, Mimi Touré mi ngi taxaw foofu. Et après, est-ce que dafa tax nit yi jël ko, et cetera, et cetera? Loolu kay leer na ay wax.
Donc ñun on n'est pas, moo tax ma ne la est-ce que peuple sénégalais bi dinañ fayu? Parce que peuple bu gaaw fàtte lañ, peuple bu sentimental lañ, peuple bu neex a nax lañ nag, ak ñoo neex a nax. Mun nga leen a def lu ne, mais dans quelques jours nga ñëwaat foowaate leen, dañ koy fàtte. Ku ne woon tey jii ki nga xam ni du Farba Ngom, Farba kii, pas Farba Ngom, Farba Senghor du dugg ci kaso, kenn du ko gëmee. Farba Senghor taal na fi ay journaux, ay maison de presse, attaqué leen, gaañ ay nit, lu ne def na ko fi Farba Senghor. Mais Farba Senghor musul dugg ci kaso bi. Tey ba léegi mi ngi wër ci plateau yi. Te lu mu man ku ma ne woon Farba Senghor nii sénégalais duñ ko rey, demoon nañ ba lakk këram jamono jooju, mais nii lañ ko fàtte. Tey Farba Senghor a ngi ci plateau yi. Mbacké Ndiaye ko ne woon ni kii tey jii bu ñuy daanoo, moom sax waxoon na ko, tey bu ñu daanoo tey la ñuy dee, mais daanu nañ, mais deewuñu, mi ngi dox soxlaam. Donc loolu lépp nag, te sénégalais noonu la ñuy rombee seen kër yi, kër yi ñu sàccoon seen alal defar ko ci, dugal fa seen jabar yi, seen jeeg yi, mais nii la ko sénégalais di rombe, duñ ci wax. Benn sénégalais musu fi mbéj sëñ Mbacké Ndiaye, te torox gi nga fi torox 12 ans Ablaye Wade, sëñ Mbacké Ndiaye bokk na ci ñi la toroxal, Farba Senghor bokk na ci ñi la toroxal, mais tey mënoo ko romb ba yuuxu ko wala matt ko wala mbéj ko. Donc boo defu ndànk, ñii nii nga xam ne dañ ñoo toroxal bañ ne tortu, ñuy wax ci ñoom, suba nii la ñuy rombee. Daf leen déglu leen baax li ma leen di wax nag. Boo deful ndànk, ñii nii di ñu toroxal nii, comme ni ñu waxee ay lu mu tuddati, ki jàppanteeg Sonko, man turam bi dama koy fàtte rek, ba mu ne da ko diffamé. Mais kooku boo deful ndànk sax suba nii la ñuy rombee. Boo deful ndànk de, déglu baax nag li ma lay wax nag, boo deful ndànk ginnaaw suba nii la ñuy rombee di dox, nekk ci plateau yi di wax ak yéyee ka yàbbi. Parce que gars yi dañu mel ne amuñu ay mémoire d'éléphant, dañoo gaaw a fàtte, gaaw a fàtte. Bërkaati de Mame Mbaye Niang, boo deful ndànk nii la leen di rombee di dem de. Boo deful ndànk laa la wax, faites beaucoup attention. Ñi ngeen di gis nii, nii lañ ay ma cuucu fay, boo deful ndànk nii la ñu leen di rombee te ak seen liñ sàcc ay milliards, parce que dañ gaaw fàtte. Boo xoolee nii sax, li ci gën a ndaw rek mooy tey Antoine Ñàkk Jom, ni ñu ko doon waxee kenn waxatu ko. Antoine Ñàkk Jom léegi mun naa toog, léegi fu mu ne nii mi ngi njaax. Antoine Ñàkk Jom kañ ngeen ko gëj a dégg? Mais mi ngi te pourtant li ñu ko jox ak a garaaw, ay contrat gazier, ay contrat pétrolier la yor, ay milliards yi milliards. Mais tey gars yi waxatuñ sax ci Antoine Ñàkk Jom, dañoo gaaw a fàtte. Kon nag suba bu mu leen bett ñu romb ñii nii, ñi rey leen, toroxal leen, rombaat nii ñu naan ah, ñi yor benn discours xaw ko changé tuuti, xaw a dëgëral tuuti rek ñu ah non guerrier la de, non non, dañoo gaaw a fàtte. Ils n'ont pas un mémoire d'éléphant. Comme nu ñuy fàttee Antoine Ñàkk Jom nii, noonu la ñuy fàttee keneen ak keneen. Antoine Ñàkk am na ku ko gënoon yées. Xam ngeen kii Malick kii waay, ministre de la justice ba ca paa bu munoon fen ba mokk gémmiñ gi, Malick kii waay, Malick Sall. Fàtte ngeen Malick Sall? Sénégal ke gis nga fàtte nañ Malick Sall. Malick Sall moo ko gémmiñ, xale yi doon dee ci kaso bi, mu ngi naan ni gémmiñ gi moo ko gémmiñ. Malick Sall, gars yi fàtte nañ ko. Suba nii la leen di rombee. Te lu yu salte la liggéey, la Mimi Touré liggéey ci justice ba, salte googu la Malick Sall ñëw rëbëjë ba mu ne kapaj. Mais ñu ni fàtte nañ ko. Kon doo leen dégg ñu wax noonu la ñuy fàttee nag, noonu la ñuy fàttee. Da nga leen di rey tey, suba nga solo sangu ñëw toog seen dëkk, seen papa ngay rey, ñu yuuxu jooy bay bëgg a dee, bëgg la rey, mënuñu la rey, nga bàyyi noonu ba dëj ba rees, nga sangu ba set, sol sa grand bu ñëw jaale leen. Ñu ak baax, ndeysaan, ay waay, tayi ko, non moom kay tayi ko. Ay ñoom Cheikh Tidiane Sy bu Ablaye Wade, ku ñëwoon tey waajooju noonu tey mun na toogaat Sénégal gii di wax, di dox soxlaam, nga ne déedéet, billaay wallaay. Gars yi de non, déggoo lu ma la wax, bu mu la bett de, ñuy wax nii su ma ñu fàttali ñu ñi rey, ñi leen rey ñoo ñëwaat tey jii, ñu ci bëri ñëw ci opposition bi toog di wax ak ñoom. Ñoo ñu ñii di wax ak ñoom tey, ñu naan non, il a combattu lii, il a combattu lee. Lan lay combattre? Le détournement des deniers publics yooyu noonu, lu tax combattre ko? Injustice bi, ah, lu tax combattre, et cetera, et cetera. Donc daal mi ngi noonu.
Yàlla nañ ci ay ñoom Ousmane Ngom, et cetera, et cetera. Moom kay sama gars yi, boo leen di tudd seen tur yi duñ fi jeex. Gars yi kay saa waay, Yàlla ñu Yàlla dimbale rek, Yàlla ñu Yàlla dimbale rek. Boo defu ndànk duñ ci dóor kenn, duñ ci laal kenn. Bassirou Gueye, ku ne woon Bassirou Gueye kenn du tudd turam, andu Bassirou Gueye. Sénégal daal ñoom boo nekkee ci devant seetu bi lañ lay gis. Bassirou Gueye ndeysaan, cëy Bassirou Gueye, Bassirou Gueye. Tey gars yi taluñu ko, waxuñu ci, te suba Bassirou Gueye ba léegi ma nga fa moom, xoolal di doxi soxlaam, di taal ay otoom, di dóori jeegam, te waxatuñ Bassirou Gueye. Bassirou Diagne bii lu mu fi liggéey ci lu salte, tey gars yi gis nañ ko, ñu muy attaqué Macky Sall, gars yi fàtte, ñu ngi koy tagg. Bassirou Diagne, Bassirou Diagne procureur bu am Ablaye Wade. Non mais réew mi sa waay, Yàlla ñu Yàlla jàppale rek. Bassirou Diagne tey mi ngi wax de, parce que mi ngi attaqué Ablaye ak Macky Sall, ñëpp di tàccu di ko kontaan ndeysaan. Arona Sy, ñu bëri moo leen fi rey. Arona Sy moo rey Mamadou Diop. Moo njabootu Mamadou Diop duñ mus a fàtte Arona Sy. Arona Sy moo rey Mamadou Diop. Buti di fi génn, ñu oto bi jaar ci digg bi, musul dugg ci kaso bi. Te Arona Sy mi ngi wax le commissaire Arona Sy. Non, c'est normal nag, amuñu mémoire d'éléphant, dañoo gaaw a fàtte. Moo tax ñi ngay gis nii ay Cheikh Anne ñebeeg seen Cheikh Omar Anne ak yooyu yëpp, boo defu nag suba ay Demba Kandji, Demba Kandji bu doon wax di fenn ko gémmiñ gu mokk gi am Macky Sall indiwaat ko. Tey donc voilà, donc man moom du ma fàtte moom te kenn, am naa mémoire d'éléphant, j'ai tout gardé dans ma tête. Nit munoo fee wax a wax a wax ba ma fàtte li nga ma def. Voilà. Éléphant boo ko defee dara 50 ans, boo ñëwee moom da lay xàmmee. Te mooy mémoire d'éléphant. Am na mémoire yoo xam ne du mémoriser dara, amul ay journée historique ni rien, lu ñëw day romb. Ki ko rayoon démb moo koy rayaat, ku rey baayam moo koy rayaat, wala njaboot gi rey baayam ñooñu rayaat kii nangam nangam. Amuñu mémoire d'éléphant. Donc nekkuñu ci ay waxu report des élections présidentielles. Ay Mamour Diallo ñoo ñëpp, non moom kay sawaay déggoo lu ma la wax. Sénégal kay sawaay da ngay am, da ngay xew rek. Moo tax ñu naan dëkk xew-xew la. Boo xewee ñu coow la, bu jeexee nga jàll. Say 94 milliards nga yóbbaale, tabax say kër, yor say jeeg, jël say doom yóbbu ci kaaw ba ñiy jàng ngay fërërëri. Bu président ba ñëwee xaw a négocier ak yow ak teg ngeen teg dil, xam nga, nga kii mu bàyyi la fa, nga ñëw bokk ci parti am. Sénégalais ñooy pousser nit yi su ñi migrer ci yeneen parti, ñoo leen di pousser. Parce que dafa yomb, da ngay taxaw rek ñu xool lu leen neex nga wax ko rek, ñu ne nice, fàtte lépp. Guerrier la, non, guerrier la, il a un bon discours. Non, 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 il l'a fait malgré, mais defu ko woon. Non, wutal ko ay lay. Ay Aïssata Tall Sall, nii lañ ñoom gars yi, Sénégalais gars yi ñu leen di naxee dafa metti. Aïssata Tall Sall ndeysaan, jamono jooju avant moo def lii, nga xam ni workat bu mag la depuis PS. Gars yi toog, non, Aïssata Tall Sall jigéen ju am jom la, mooy bu muy xeex am Macky Sall, am fulla la def, am fayda, te xamuñu chercher le naturel, il revient au galop. Jikko coq la, boo ko watee day ñëwaat. Te gars yi dañoo am seen, dañoo jikkoo politicien, coq xaj kuti mbow mbow lañ jikkoo. Jikko ji nuñ ko nëbb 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 day génn. Ay jikko politicien lañ, xaj kuti mbow mbow. Xaj munu muusa, munta mara mara mar ba nga ne du mat. Xaj du muus. Xaj munoo mara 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 mar ba ne du mat. Lu leer laa lay tegal nag. Donc il faut ngeen xam loolu, ngeen jàppee loolu ci seen xel yi. Xaj moo mel noonu, munta mara mara mar ba du mat. Donc ngeen xam ni Sénégalais yi ñu bañ a jël seen esprit yi di fàtte, gaaw a fàtte, gaaw a jàllale affaire yi, wala di setal ay nit yoo xam ni setuñu. Ay nit yu setul ñu leen di jéem a setal wala di leen jéem a bugg a doon l'avocat du diable. Ñun fàttewuñu, on n'a pas la mémoire courte, on a tout noté teg, te dinañ ci taxaw. Te ñii ñëpp ay milliards lañ détourné, sàcc lañ, ay Thierno Lo, Modou Diagne Fada ak ñëpp, koo ci wax rek ay jaloore yi doy waar lañ fi def ci mbuxum, ci sàcc, ci luubal, ci et cetera, et cetera. Donc gis nga, c'est des gens yoo xam ni suba bu ñu yore discours bu xaw a dëgër tuuti rek, xam nga, ñu ko ànd ak ñu mel ni ñu ànd ak ñoom, fekk ànduñoo ak ñoom. Noonu la ñu mel.
Ginnaaw suba ñu xool seen intérêt. Il faut que Sénégalais yi tam am fulla, am fayda, nekk ñoo xam ni dañuy lànk ne gis nga kii, tant que setalul boppam ba mu set wecc, duñ ko setal. Bañ a gaaw a jël ay nit parce que da nga bugg sa équipe mat. Bu weesoo loolu it, comme ni ma ko waxee, gis ngeen, loolu mooy def fulla, loolu mooy def fayda. Voilà, ay Aliou Sall, ndox jox ma sañ 400 000 moom kay sama gars yi, boo leen ci naree wax fi ngeen di fanaan. Ay Bougazelli, gars yi fàtte nañ ñëpp, fàtte nañ ñëpp. Suba Aliou Sall mun naa ñëw sax yor benn discours bu ànd ak ñoom rek wala bu nuroog ñoom rek, ñu fàtte, ñu ne Aliou Sall guerrier la. Loolu moom, je vous le dis, Aliou Sall guerrier la. Suba mun nañ ko de. Voilà, fekk ñoom ñoo topp nañ ko fi ay at yi at naan ko jox ñu suñu 400 000. Suba bu yoree benn discours bu xaw a, xam nga, réfractaire rek, ñun ñoom ñu gis ci seen bopp rek, après setal ko, ah, setal ko. Man nag moom bokkuma foofu, je tente à être benn kuy mémoriser ay histoire, ay li ma dund. Voilà, am benn mémoire d'éléphant di mémoriser li ma dund, li ma daj, li nga ma teg, sama nit yi nga rey, et cetera, et cetera, mafia yi nga def, et cetera, et cetera. Donc di leen xamal aussi, comme nu ma leen ko waxee, histoire bi nga xam ni expliqué naa ko fi. Léegi daal lu may wax mooy nañ jóg dugg ci àll bi, xeexi, wàcc ci terrain bi, wax ak doomu aadama yi, convaincre leen, wax leen dëgg ji, wax leen ay élection dina am le 25 février, incha Allah, et kenn mënul fexe ba loolu du am, parce que le peuple est là. Voilà, kenn duñ leen def nag ñoo xam ni luñ leen teg rek ñu tegoo ko. Waaw, loolu dañ koy lànk, dañ koy bañ. Waaw, donc ñun fàttewuñ ko te kenn waru ko fàtte. Ñi li fi gars yi def, kenn waru ko fàtte. Te bañ a teel a dugal suñu esprit yi que Macky Sall ay gagné naag, ay Macky Sall lay sàcc élection yi. C'est que gars yi, chaque des fois nag da ngay gis discours yoo xam ni man bugguma ci bokk quoi, sincèrement. Non, gars yi da ngeen di sonn rek. Non, Macky Sall day sàcc élection yi. Ay waay, affaire bi moo yomb. Kon Macky Sall moom, en tout cas baayam, meenu baayam baax na de, meenu baayam baax na trop. Peuple 18 millions de Sénégalais, benn waay bëgg a ñëw rek, gars yi ak liñ fi daj yëpp, mu ñëw rek sàcc élection yi noonu. Non, Macky Sall day sàcc élection yi, jë esprit défaitiste, hein, un pessimiste. Peuple warul yore un esprit défaitiste. Balaa songu dara sax ne non, dañ koy ñàkk, non, ma non, yooyu amul, loolu mënul exister. Gars yi xam nañ nu ñuy doxalee, nu ñu def ba yegg si fii, xam nañ nu ñuy doxalee, nan la ñuy protéger élection yi, nan lañ mun a def ba affaire bi ñu mun koo xeex, jël ay numéro, loolu yëpp préparé nañ ko. Donc bu kenn jàpp sa bopp bi nii que Macky Sall day ñëw def ko nu mu def 2019 nanga, non, expérience bi yokku na, nit yi yeewu nañ, gën nañ xam lu ñu bëgg ak lu ñu bañ. Affaire yi dinañ ko defee noo xam ne amul fenn fu muy jaar. En 2012, ni nga xam ni Ablaye Wade moom lañ ko dóoree, te pourtant li ñuy waxal Macky Sall lañ doon waxal Ablaye Wade. Gars yi dañoo fekkewul rek wala dañoo gaaw a fàtte, mais ñun fàttewuñ de. Nee naa leen, on a un mémoire d'éléphant. Ablaye Wade jamono ji, à un mois des élections, ñëpp dañ doon wax day sàcc élection yi. Non, gars yi jarul sonn, Ablaye Wade day sàcc élection yi. Non, loolu moom ni ñuy waxal Macky Sall lañ doon waxal Ablaye Wade. Mais avant 20 heures lépp tënku na, ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade ñàkk na ci deuxième tour yi, ñëpp xam nañ ko, dafa leer naññ. Ba moom ci boppam balaa 6 heures sax gars yi naan ko non, na woote, na woote, na woote. Après daa mujjee woote félicité. Et pourtant gars yi noonu lañ doon waxee, ni ñuy waxee nii lañ doon wax naan Ablaye Wade day sàcc élection yi. Ba ñoom naan bu ñu ñàkkee dee nañ fexe ba du ñu ñàkk nangam, comme discours yi mooy revenir aat, c'est la même chose. Dafa mel ni l'histoire se répète. Man li may dégg nii laa doon dégg ci jamono Ablaye Wade à un mois des élections. Non, dañuy ñàkk nañu, un mois des élections ñu ngi ci mbedd yi di xeex. À un mois des élections, tout le Sénégal était dehors di xeex ci troisième candidature Ablaye Wade. Mais pourtant jàll na ko. Gars yi def seen njuuj njaaj, waxu nañ ba sonn, ñu ne moom day gagné, mais gagné nañ ko. Waaw, léegi lan moo tax ñun peuple bi chaque jour ñu am un esprit défaitiste, un esprit doon ay pessimiste?
Balaa dara di ñëw sax, suñu biir esprit ñu def ni perte nañ, ñàkk nañ. Dama ne vote yi, bu ñëpp génnee dem voter, ñu sécuriser vote yi, fu nekk ñu am fa représentant bu taxaw, ñu joxe ay numéro vert, fu mu am ay ñiixi njaay, sàmmata njaay, ay kik, ay mig mag, ñu woo numéro vert bi, gars yi dem fa wàcc fa, et cetera, et cetera. Ñun ñu sécuriser vote bi ñun suñu bopp pour le peuple sénégalais. Dama ne amul fu muy jaar, amul fu muy jaar. Parce que nit bu amul benn Amadou Pita Ba bu amul 25%, ah, mais nan la ko Macky Sall mun a sàccalee ba bourrage ba mu am 50? Nan la bu ko kenn voté lul kay, loolu munul ne. Donc man ragaluma yooyu. Man du ma dem di dem ci guerre, songu guerre, am benn esprit défaitiste. Du ma ko def. Du ma nekk ci guerre di jàpp ne dañ may rey. Du ma nekk ci guerre di jàpp ne damay ñàkk. Du ma ko def. Non, du ma ko def. Je peux perdre la bataille, mais pas la guerre. Du ma ci nekk nag am esprit défaitiste wala am esprit boo xam ne pare naa ci, ñàkk naa, damay dem nii, mais dañ may rey. Du ma ko def. Donc man gëwuma ni Macky Sall mun na fee sàcc ay élection. Amadou Ba munul am 15%, 20% ba pare mun na ñu Macky Sall mun ko sàcc sàcc ba am 50 wala 40 wala 60. Loolu amul, ça n'existe pas. Donc gis nga esprit défaitiste yooyu, pessimiste yooyu noonu, nañ ko moytu. Ne les écoutons même pas. Concentré wu ci suñu combat. Xam nañ li ñuy def, gëm nañ li ñuy def, te dinañ xam nan la ñuy sécuriser vote bi. Am nañ expérience bi aussi. Donc loolu pour muy clair, Macky Sall perte na, ñàkk na, dem na yoonam. Amul ay report élection, amul ay sàcc élection, amul hold-up électoral, dara amu fi. Dinañ taxaw, dinañ jàmmaarloo moom, dinañ sécuriser vote yi, dinañ ñafe ba nga xam ni kenn du ñu jaar fenn. Muy leer naññ. Loolu lépp gars yi pare nañ ko nag. Bu leen jàpp ni ñi ngeen jiital ñi ay ngaaka lañ de, pare nañ lépp. Parce que def nañ ko ak Macky Sall en 2000, def ko ak Macky Sall en 2012, def nañ ko Macky Sall en 2012, def nañ ko ak Macky Sall en 2019. Donc gars yi xam nañ kan mooy Macky Sall. Donc loolu yëpp préparé nañ ko. Gars yi calculer nañ fépp foo leen yaakaar rek, foo leen yaakaarul, bourrage d'urne nag, ay transfert d'électeurs, lépp préparé nañ ko. Donc bu leen jàpp ni ñi ngeen jiital ay ngaaka lañ, bu leen jàpp ni ñi ngeen jiital yeewuñu. Gars yi organiser nañ ay équipe yu solide yu taxaw, ñu am xam-xam, ñu maîtriser affaire élection, vote et tout, taxaw. Te Macky Sall jour boobu bu ñëwee dina gis ni fu mu ubbi ñu tëj, fu mu laal ñu lalli, lu mu samp ñu sempi, lu mu gas ñu suul. Boobaa dina comprendre ni ndakate moom am nay pexe, waaye Yàlla yor nay pexem, Yàlla yor nay pexem. Donc loolu moom man tiituma ci, ragaluma, te yoruma esprit yooyu, yoruma aussi discours yooyu pessimiste, défaitiste. Non, je crois en Dieu et au peuple sénégalais. Je donne ma confiance en Dieu, à Dieu le Tout-Puissant et au peuple sénégalais. Ñoom laa dénk sama confiance, te gëm naa ne ay jàmbaar lañ, te gëm naa ni nalawuñu, te gëm naa ni duñu ngaaka, te gëm naa ni duñuy dof, te gëm naa ni kenn mënu leen njiix njaax sàmbata njaay buuj baaj birij baraj ba génn ca. Ils sont là et ils veillent. Lu ñu daj xam nañ ko bu baax, kenn mënul leen détourner, kenn mënul leen nax aussi. Nit nag doo ko jiital di ko faxastal, jox ko li nga koy jox ba pare di ko xeeb, jël ni kee da koy nax ak dina ko fooyee. Non, c'est pas possible. Bu weesoo loolu, di wax aussi ci li nga xam ne jot nañ koo wax ci meurtre xale yi nga xam ne dañ leen rey yu am 5 ans, ñi ci revenir encore parce que dafa am injustice bu doy waar bu ci am. Te di remercier aussi Mass Seck, Black Diamonds. Mass Seck jàmbaar fàq tëdd ngi noonu, waxam bëriwul, am na bopp, jàng na, yeewu na, bëgg na combat bi, c'est-à-dire te wutul followers, wutul, c'est une tête, c'est une tête pleine et pensante et bien faite. Mass Seck, Black Diamond, de bàyyi leen ko xel. Gis nga ma Mass Black, ñaari liveur laa fi gis yu tàng, yu Yàlla may xam-xam, yu yeewu, yoo xam ne xam-xam rek lañ lay wax, te bëri ñuy followers, parce que foofu boo amul bopp doo fa taxawaale. Du liveur marché mbedd, du liveur marché njóobentaay. Ay liveur la boo leen déglu xam ne ñii ay lire côté livre lañ, ñii ñu am xam-xam lañ, Mooy Cheikh Omar Diagne, live am xam-xam yi kese la. Non, il a l'esprit universitaire interplanétaire. Da nga koy déglu xam ni kii ku liir la, kii ku am ouverture la, kii ku maîtriser ko ak ay genre Ousmane Sonko. Boo déglu Ousmane Sonko xam ni kii dafa nan de géopolitique, dafa yeewu, day liir, dafa maîtriser loo xam ni Ousmane Sonko musul jàngee kaaw. Te bu la saa yu expliqué nga ne kii xanaa Sorbonne la jaar, wala kii xanaa université yu gën a high level ci monde bi la jaar. Loolu yeewute moo koy jox, loolu expérience moo koy jox, waaye lecture moo koy joxe, waaye xool ay documentaire moo koy joxe, et cetera, et cetera. Ku mel ni Cheikh Omar Diagne, boo ko dégloo xam ne xam-xamay wax, macha Allah. Ku mel ni Mass Seck Black Diamonds, boo ko dégloo xam ni xam-xam wutul nit, wutul follower, wutul ñu ko safak, mais da ngay xam ni kii borom bopp la. Dañu am culture générale, seen bopp dafa am lu ci nekk. Ñooñu nag duñ bëriwuñu vie, bëriwuñu ko gars yi, parce que wutuñu lu gars yi di wut, topp ñu mouvance, topp ñu fu nit yi nekk. Ñoom dañoo nekk ci seen ligne de conduite buy leer naññ, yoo xam ne xam-xam la ñuy débattre. Je l'ai écouté, c'est des gens que yoo xam ne dama leen di déglu attentivement. Je l'ai écouté, mu dessiné ndeysaan, mu caricaturé crime bi nga xam ni moom lañ def xale yi, sacrifice humain yi ñu def xale yi, ni ñu leen rayee, ni ñu leen dugalee ci oto bi. Non, c'est extraordinaire. Si dessin bi kese dugal musique bi bu muy boo xam ne day woy ci xale yi. Non, sànq dama ko doon déglu tuuti ma jooy, parce que illustration yooyu noonu, sénégalais tollaguñ ci niveau yooyu. Xoolal nu mu illustrer crime bi. Xanaa xamoo même fii crime gars yi dañ koy illustrer, dañ koy dessiner. Fii crime gars yi dañ koy dessiner ba pare commenter ko, commenter ko. Non mais c'est extraordinaire. Ngay xool da ngay ay 100 vues nga fay gis, 150 vues, nga ne oh, gars yi daal ils ont raté, raté nañ cloche bi quoi, raté nañ cloche bi. Mais lépp man sénégalaisement, ñoom lu ñuy wax profondément, loolu laay wax sénégalaisement, parce que man je suis entre ñaari monde yooyu. Damay dugg ci niveau esprit sénégalais bi nga xam ne moom bas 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 étage lay comprendre, ras de terre lay comprendre. May wax ak ñoom loolu fële, damay jël fu am xam-xam ba indi jox ko gars yi ci ras de terre, parce que Sénégal warga ñaar dërëm lañ xam, suukar ñetti dërëm, xorom dërëm, lu mu tudd, jumbo ñaar dërëm, yooyu loolu lañ xam. Bu oyofee rek ñoom dañuy naan. Donc man dama koy jëlee fële fu dang bi, fu dëgër bi, indi ko, diluer ko, jox leen ñu naan. Mais lépp la may wax noonu, Masseck moom lay wax nii, ay xale ndaw yuñ jël rey leen, bënn seen tànk yi, lépp expliqué naa ko. Au lieu que procureur bi, au lieu que commandant bi Ablaye Mboup jàpp le présumé coupable wala ki nga xam ne mooy suspect number one, defuñu ko. Ñu dem jàpp njabootu xale yi, njabootu xale yi, papay xale bi. Te question yu mu posé yëpp posé woon naa ko, questionnement yooyu yëpp posé woon naa ko, parce que oto bi nga xam ne dañ fa fekk ay xale, kii ñu futt ko yaramu neen ni ko ndeyam juree, kee ñu bàyyee ko yéreem, teg ko positionné ko, jébi néew yi mu sukk, ñu jéem a ubbi oto bi, mënuñu ubbi oto bi, ñu dajji ko, jéem ko ubbi, mënuñu ko ubbi. Bunt boobu noonu, seetluwu leen bunt bi ni kenn dajjiwul bunt yi, vitre yi lañ dajji, mais dajjiwuñ bunt bi. Bunt yi dañ ko ubbi. Lu tax ñu ubbi bunt yi mooy bu ñu ñëwee laaj Badou Pouy, Badara Pouy, ne ko kaay léegi bunt yi lu tax mënu ubbeeku? Mun leen non, oto bi automatique la, bu ci batterie bu ci newul bunt yi du ubbeeku. Il a fallu ñu indi batterie bi delloo ko ci oto bi pour bunt bi ubbeeku. Donc nan ngay jëlee ay xale yoo xam ne dajjiwoo oto, batterie nekku fa, nga dugal fa ay xale? Oto boo xam ne dajjiwoo ko nga mun fa dugal ay xale, oto bu amul batterie boo xam ne ne nga bu nga ko tëjee te batterie bi newu fa du ubbeeku. Kon kay ki ubbi foofu ba dugal fa xale yi, batterie mi ngi fa woon. Ki ubbi ba dugal fa xale yi noonu, nu mu leen def noonu, kon batterie mi ngi fa woon. Amul Benn tache de sang ci biir oto bi. Kon kay defee wuñ leen ko ci oto bi, kon feneen lañ leen ko defee. Indi leen, xëy na guddi gi lañ leen indi, xëy na benn jour avant lañ leen indi, parce que xale yi defuñu 4 jours foofu. Yóbbu nañ leen, disparaître ak ñoom. Cinquième jour lañ leen gis. Kon 4 jours yooyu yëpp am na fu ñu leen yóbbu ba prélever ci ñoom deret, ba prélever ci ñoom ay mbir, ba jë xale bi néewi, te xale bi amul benn deret. Nuñ ko reyee, ñoom xam nañ ko, rey bu ñaaw la. Kon am na luñ ko def. Beneen xale bi ñu bënn tànk bi, bënn genou bi, bënn loxo bi, dugal ñi leen dugal ci oto bi kay, ki moom oto boobu noonu bu mu xew buntu këram, suspect number one la. Lan moo tax ba suñu jonn Yàllay tey, je défie les forces de défense et de sécurité, ba léegi dugguñu këru Badou Pouye, visiter ko de fond en comble? Te loolu interpellé woon naa leen ci. Mais nan la ñuy oto, sa oto yow, ay xale nekk ci te buntu bi dajjewuñ ko, dugal leen fa? Il a fallu bu ñu ubbi leen génne xale yi, dañoo dem jëlaat batterie bi teg ko ci. Waaye la kan moo mën a ko kay? Badou Pouye suspect la, un suspect numéro 1. Musoo ko enquête, musoo dugg këram visiter ko de fond en comble. Da nga faa dugg rek jël caméra ba yóbbu, te ba léegi génnewoonu ne ci caméra yi. Xale yi yàgg nañ ci biir oto bi, même bu ñu leen découvrir kenn laalu leen. Police scientifique moo ñëw, Badou Pouye moo mujjee ñëw teg batterie bi pour ñu mun koo ubbi. Waaw, mais yooyu yëpp gaayen saa waay, loolu am na ay zone d'ombre. Mais lan moo tax Badou Pouye ba suñ jonn Yàlla tey mi ngi dox? Badou Pouye mi ngi dox soxlaam. Démb rek gis naa ko, won nañ ma ko, mu yóbbu ay doomam école. Badou Pouye kenn visité wul këram. Kër gu ñu xam ci buntu kër gi lañ fekk oto boobu noonu, te otoom la. Ñu ne lànk ne duñ visité kër Badou Pouye de fond en comble. Ñu nangu police scientifique ci buntu bi la yem, xool oto bi. Ba léegi duggul kër Badou Pouye xool empreinte yeeg loxo yi, dara defu ko. Kon Badou Pouye est très bien protégé. Moo tax foofu Badou Pouye suspect number one la, numéro 1. Il faut ñu laaj ñii la xale yi ñii dañ leen a sacrifié, et dama ragal mu nekk sacrifice politique. Dama ragal mu nekk sacrifice politique, parce que ñaari Ibrahima la, Ibrahima Fall, Ibrahima Dia, cousin, ay cousin. Nga jàpp ñaar ñëpp ñu am 5 ans tolloo, nga éliminer leen. Ñaari Ibrahima cousin yu am 5 ans, sa waay, loolu c'est calculé. Ba pare ni ñu leen rayee, nga xam ni ñu rayee kenn ki nu keneen ki ak prélèvement yi ñu def. Dama ne sa waay, loolu suspect bi da nga ko war a jàpp. Kon Badou Pouye lan lay def ci mbedd mi? Lan moo tax police lank ne du visiter kër Badou Pouye de fond en comble? Lan moo tax police scientifique nangul dugg biir kër Badou Pouye xool ko? Lan moo tax la nekk ci caméra waxuñu ñu? Lan moo tax ñoom bu papay xale bi ne man maa suul sama doom, ay bët fekkuma ko ci? Lan moo tax ñoom nangu ñu def autopsie? Mais sénégalais yëpp war nañ mën a jóg ne xam ni Badou Pouye mii dañoo war a xeex pour ñu téye ko, parce que suspect la et en complicité avec la police. Parce que xale boo xam ne dafa réer 4 jours, cinquième jour bi ñu gis ko, nga ne kooku mënul def autopsie, jiit am na lu fa louche. C'est très louche. À 4 jours munoo yàqu, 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 te xale yi fa lañ leen fekk, nëbuñu. Papay xale bi moo jël xale bi sang ba mu set, ñoo njaboot ko yóbbu ko armel suul ko. Kon kooku nëbul. Lan moo tax le gouvernement sénégalais lànk ba tëdd ci suuf ba ñu suul xale bi te deful autopsie? Donc foofu tamit lëndëm am na fa. Nit yi dofuñu. Ah, lii dama ne buñ ko toppee APR da ciy feeñ. Lii buñ ko toppee mbiru xale yi, Benno Bokk Yaakaar dina ci feeñ. Ay haute autorité de la République dinañ ci feeñ. Mbiru xale yi dafa mystique, dañ leen sacrifier mystiquement. Ibrahima Dia mi ngi ba léegi mi ngi dans le coma. Léegi nag, au lieu ñu dem génne criminels yi, meurtriers yi, donc defuñu ko. Ñu dem di museler njaboot googu ñu nekk en deuil, la famille du défunt, ñu leen di museler. Papa yi xale bi ñu rey te loqati bët yi, papa ji ne maa taxaw fépp, sama doom man maa ko sang. Xanaa ku nëb kay kenn du ko sangu ji. Maa ko sang, yóbbu ja, ñoo ko yóbbu armel, ñoo ko suul. Suñu doom ndem xale la, du ku ndaw la, mais ñun ñoo ko sang te gisuñu bët. Commandant non, non, am na bët, am na bët. Non, sa waay, am na bët, amul bët. Xanaa photo wu leen ko. Police scientifique nan lay fekkee ay xale ci biir oto yu ñu rey, nga ñëw rek jël noonu génne jox papa yi ñu dem suuli? Lan moo leen lank def enquête? Lan moo leen ba léegi waxaguñ lu nekk ci caméra yi? Lan moo tax boobu ba léegi nanguñu jàpp criminel? Lan moo tax nanguñu jàpp Badou Pouye? Lan moo tax nanguñu dugg biir kër Badou Pouye?
Lan moo tax ba léegi génnewuñ ci enquête yi benn mot? Mais lan moo tax ñu museler famille boobu noonu? Papay Ibrahima Fall mooy ki ñu rey, loqati bët yi. Ba début bi la commencé wax, gendarmerie wàcc fa ne ko dëgg, déggutu leen ko fenn. Rey doomam ba pare, defuñu ay enquête, jàppuñu Badou Pouye. Mi ngi dox ba léegi ci koñ ba, te suspect numéro 1 la, parce que otoom lañ fekk xale ya ba pare noppiloo ko. Ki ñu rey papaam dañ ko noppiloo, dañ ne ko booy wax di dee di dugg ci kaso bi. Gouvernement sénégalais bi, les forces de défense et de sécurité, mi ngi toog di dëj, di muñ, di jooy. Papa ji, gars yi dañ ko sax yërëm, dafa amee sax loxo. Papa ji dañ koy xool di jooy. Papa ji mi ngi souffrir souffrance boo xam ni gisul kenn. Ñu rey doomam, sacrifier doomam, loqote ay bëtu doomam, lank ne duñ ko defal autopsie, mu suuli doomam, ñu ne ko noppi mbaa dee. Gisu leen papa ji fenn, dañ ko ko tere ñoom seen bopp, ñoom gouvernement bi yónnee fa nag buñ la gisee nga génn sa gémmiñ wala nga wax wala nga yëy yàbbi, ñu wan la suñu doole. Ba léegi papa jaa ngi foofu di souffrir, suul na doomam, ñëw toog di jooy, munul yëy, munul yàbbi, ñu interdire ko ko. Ki fa nekkoon di résister mooy papa yi Ibrahima Dia, muy Saliou Dia, commencé di résister, di wax ci ñaari média, mi ngi ci kaso bi. Ñu jàpp ko ne ko yow sa wax dafa bëri. Mi ngi Rëbës nii jamono ji, Rëbës chambre 10. Xam ngeen fan mooy chambre 10? Mooy chambre criminelle yi. Chambre 10 mooy chambre bu gën a tàng presque Rëbës, bu gën a metti Rëbës ci la bokk. Paquetage bu tar moo fa am. Chambre 10, foo dégg sa mbokk bu ñu la yóbbee chambre 10, ñu xam Rëbës, xam nañ baax li may wax. Bokk na ci chambre yi gën a metti, bokk na ci chambre yi gën a tàng, bokk na ci chambre yi gën a xat, bokk na ci chambre yi gën a lëndëm. Chambre 10, chambre criminelle la. Ñu jël papa yi doo moom, doomam mi ngi nekk dans le coma, ñu jël papa ji parce que day wër ci télé yi di wax, ñu yóbbu ko chambre 10, mi ngi ca kaso bi. Yow dañuy rey sa jarbaat, rey bënnate sa doom partout, sacrifier ko, nga génn di wax, ñu yóbbu la chambre 10. Saliou Dia mi ngi chambre 10 nii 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 tey Rëbës, mi ngi Rëbës depuis jeudi bii passé. Dëjuñu sax seeni doom, dëjuñu sax seeni doom. Ñu jël leen, paqueté leen. Ku ñu war a atte, suspect numéro 1 bi, jàppuñu ko, enquêtuñ ko, dugguñu këram, mais ñi ñi rey le, ñi ñi rey seen doom yi, ñoom lañ jàpp, noppiloo ñenn ñi, jàpp ñi nga xam ne récalcitrants yi nga xam dañ doon lànk di bañ, wala résistants yi doon lànk di bañ, ñoom lañ jàpp dugal ci kaso bi. Tey jii kon papa yi Ibrahima Dia muy Saliou Dia, moom mi ngi ci kaso bi, mi ngi yeewoo Rëbës, chambre 10, ñu paquetage ko, toroxal ko tot pour mu noppi. Waaye yéen, li dëkk la, yéen dëkk bi lan moo tax moo tax gars yi dañ yeex a am dëkk dëgg, parce que gars yi dañuy gis ay mbir yoo xam duñ ci yëy, duñ ci yàbbi. Gars yi ñuy wax rek, topp politique bi di wax rek, benn famille souffrir doo ko gis ci journaux yi, gars yi duñ ci live, gars yi duñ ci wax. Gis nga, Yàlla amul benn doomu aadama bu gën beneen doomu aadama bi ci kanamam ku dul jaamu Yàlla. Xale amul ku ko gën xale. Ay xale yi am 5 ans, ku nekk waroon leen jël comme sa doom. Am na ñoo xam ne mus ñu cee yee yàbbi, dégg nañ lépp. Même buñ déggee Mollah di ci wax sax da leen di metti. Non, Mollah dafa war a bàyyi. Buñ ko mënoon dañuy génn wax de, mais dañ ko ñemewul, parce que buñ ko waxee ñu leen yéen xanaa dëmm ngeen. Xale yi am 5 ans, couche vulnérable moo xam ni boo ñëwoon fii Amérique wala Canada wala dëkk boo dem ñu rey fa xale nii. Man waxuma la Badou Pouye, waa koñ boobu ñëpp la ñuy, fépp la ñuy tëj. Kër Badou Pouye bi la ñuy tëj, oto ba dañ koy wërale, police bi di fa jaar, enquête yi suba ak ngoon, sotti fa junni. Xale bu 5 ans nga jàpp leen nii, def leen nii. Non, Sénégal rek moo mën a am ay nit yi taxaw naan dañuy kaasa, dañuy xool, kenn waxu, jàppale wuñ sax famille boobu. Amul collectif, amul ñu taxaw naan ay nañ que justice soit faite pour xale yi, ni rien. Ñaar ñett ngay gis ñu ciy wax. Ñeneen foog ne am na beneen sujet bu gën a sensible loolu. Ñu jàpp papay xale yi, jël dugal chambre 10 ci kaso ba. Saliou Dia, parce que mi ngi wax ni ñu def doomam yi ci média, ñu noppiloo papay Ibrahima Fall, cousin am. Këru lëmb ngir teg leen fitna. Et criminel bi moom di dox, bu kidnappé xale yi, rey xale yi, di dox di sans être inquiété, di dox ay soxlam sans être inquiété, toujours di dox soxlaam.
Mais li xam Sénégal moo tax ma, non, affaire bi metti na ma nag. Affaire bi maa ngi koy souffrir, souffrir crime bi maa ngi koy souffrir, souffrance boo xam ni, non, maa ngi koy souffrir. Non, billaay, saa yu ma yeewoo dégg ne papay xale bi nga xam mi ngi dans le coma, nga war ko bàyyi mu toppatoo njabootam, nga jàpp ko dugal ci kaso yi. Non, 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 c'est incroyable. Ndeysaan, rey sa doom, rey say sët, rey, non, rey sa doom, rey sa jarbaat, bëndate seen tànk yi, disparaître loo leen, kidnappé leen, disparaître loo leen ay 5 jours, nga tourné gisi néew ak ku nekk ci dund ak dee, nga jàpp waa kër ga ne leen doo leen yëy yàbbi. Ka génn di yëy yàbbi, nga yóbbu ko chambre 10 kaso. Ka gis xale yi, muy ki nga xam ni moom mooy Souleymane ba ma leen doon wax, mu gis xale yi, moom it ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. Ki découvrir xale yi, moom mi ngi ci kaso, moom chambre 41, chambre yi gën a tàng lañ leen yóbbu. Non, gouvernement bi mooy xeex ak ñi te gars yi xamuñu. Non, affaire bi dama ne dafa laal politique de. Dama ne sacrifice su xale yi, xool leen bu baax, dafa rax politique. Sacrifice su xale yi, sacrifice moom ñëpp gis nañ sacrifice jëbu néew bi, bët yi loqatiku, tànk yuy bënn, genou yuy bënn, baaraamu loxo yu ñu bënn. Non, sacrifice 200 %, 200 %. Buntu kër suspect bi, kooku sëriñ la, sëriñ tariyaax la, 200 % suspect. Ñu ngi ñu gisee xale yi sacrifice la. Kooku noonu nga xam ne moom lañ fekk xale yi ci biir otoom, te oto bi tojuñu ko, defuñu ko dara, ay xale nekk ci biir, ñu bâché ko ci bâche oto bi. Sa waay, képp ko amul caabi wala yoroo batterie oto bi dugal ko fa, mënoo fa dugal xale yi. Lan moo tax batterie oto bi seey, benn pneu bi seey, oto bi dafa yàqoon? Ok, léegi batterie bi lan moo tax mu kañ la dem? Après bu ñu dugalee xale yi la dem wala? Parce que bu ñuy génne xale yi, il a fallu ñu dugal batterie bi pour mun a génne xale yi. Donc suspect numéro 1 buy dox soxlaam, laaluñu ko, enquête uñ ko, visité wuñ kër ga, dara amul. Dama ne lii dafa laal PD APR. Crime bi APR lank ne di ko élucider, bay menacer ay famille, di leen pressionner, di leen noppiloo, di jël papa yi di yóbbu, di jël ki gis xale bi dugal ci kaso yi, mooy noppi leen. Parce que ki jur Ibrahima Fall moom mënatul wax, dañ ko noppiloo, ma nga fa di souffrir. Ki jur Ibrahima Dia muy Saliou Dia ma nga ca kaso ba. Ki gis xale yi muy Souleymane, dëkk bokk taxaloo kër répp ak suspect numéro 1 bi muy Badou Pouy, moom mi ngi ca kaso ba, chambre 41. Lu tax chambre 41? Chambre 41 bokk na ci chambre yi gën a tàng ci Rëbës. Képp ku dugg Rëbës xam nga ko. Yàgg naa Rëbës, yàgg naa fa dugg di génn, liggéey naa ak prisonniers yi ci di leen taxaw, di leen assister. Xam naa Rëbës bu baax de fond en comble, première porte, deuxième porte bu mag bi bu ngay dugg, gars yi garde pénitentiaire yi taxaw foofu, nga joxe fa sa portable ak ci table boobu noonu, continuer ba ci grille ba alignement bu sew boobu ba ci terrain ba, lépp laa xam. Rëbës damay gëmm di fa dugg, secteur yëpp laa dugg. Ba Idrissa Seck ba mu fay nekk dugg naa ba Karim Wade ba mu fay nekk dugg, xam naa fa Rëbës bu baax a baax. Chambre 41 bokk na chambre yi gën a tàng ci Rëbës. Chambre 10 bokk na chambre yi gën a tàng ci Rëbës. Chambre 11, chambre boy yi, souvent ay boy lañ fay dugal, et cetera, et cetera, di dem appalan, et cetera, et cetera. Xam naa fa bu baax. Lan moo tax ñu jël ki gis xale yi muy Souleymane dugal ko ci chambre 41 bu tàng boobu? Lan moo tax ñu jël papa yi xale yi dugal ko gi muy Saliou Dia dugal ko chambre 10? Sa waay, affaire bi garaaw na de. Léegi Sénégalais nii lañ bëgg a bàyyee. Moo tax maa ngi remercier Mass Seck Black Diamonds, bu mu taxawee ba léegi musu ko bàyyi. Kooku gis nga, nit da ngay gore mbaa nga dee, mais nitu intérêt rek, yow li ngay wax rek sa intérêt kese nga ci gis. Ñi rey ay xale sa yoon nekku ci, ñi leen di sacrifice sa yoon doo ci yëy, doo ci yàbbi. Yow intérêt looy wax intérêt la, loolu baaxut. Nit dañ fa war a nekkal Sénégalais yi, Sénégalais yépp lañ fa war a nekkal. Bu dee dëgg moo la tax a jóg, da nga fiy nekkal Sénégalais yépp yuy subir injustice. Sénégalais yépp ñoo yem devant la loi. Na ngay xeexalee xale yii, di ko xeexalee Cheikh Omar Diagne ba la ñu tooñ tëj, di ko xeexalee Guy Marius Sagna, wala di ko xeexalee ki nga xam ne moom Abdou Karim Gueye, di ko xeexalee Ousmane Sonko, di ko xeexalee Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñoo yem. Dañ leen a tooñ, tuumaal leen, taqal leen, fenal leen, tëj leen. Kenn gënu ci kenn, nii ndey nii bàyyi.
Da ngay taxaw pour ñëpp, ñëpp xam ne yow Sénégal moo la fi nekkal, Sénégal nga fi nekkal. La patrie avant le parti, la patrie avant le parti. Xeexal sénégalais te Yàlla tax, yërëm leen, di jaayante ngir ñoom kese, parce que xaaroo ci pay, xaaroo ci payoor. Loolu mooy dëgg. Du ma xeexal benn politicien parce que payoor laay xaar. Bu dee population bi ñooy subir, ñi leen di rey, di leen daggatee que tëj, doo ci yëy bi parce que du sa intérêt. Il faut war a taxawal néew du doole yi. Dama ne que justice soit faite. Nañ libérer le papa de Ibrahima Fall. Nañ bàyyi mu wax, parce que kenn terewul nit ñu rey sa doom mu war a wax. Lan moo tax du wax? Jàpp ñu criminel bu rey doomam, ñu koy bugg a tere wax, day wax. Nga museler famille, toute une famille, nga tëj leen biir kër Mbaye Fall, ne leen doo leen yëy, doo leen yàbbi, doo leen génn, doo leen wax. Est-ce que c'est normal? Est-ce que loolu dëgg la ci dëkk? Rey seeni doom, sacrifier leen, ne duñu wax. Jàpp papa yi kenn ki dugal ci kaso yi, jàpp ki gis dugal ci kaso yi. Ñu ne leen lan la? Mu yow ay waxu saccage, ay kër gi dañ ko saccagé, kër gi dañ ko kii. Dama ne sa waay, mooy lu Maas wax rek. Waaye yow boo ñëwee gis sa buntu kër, sa doom bi ngay wër 5 jours, 6 jours, fekk ko ci sa oto, sa oto bor dëkkandoo bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne day def ay sacrifice, sëriñ la, sëriñu sacrifice, tariyaax la, nga fekk ko foofu noonu. Waaw, loolu doo mer, doo mer dugg songu leen, attaqué leen, coow li ci jib. France bu ñu reyee xale yi, génnuñu rajaxe France bi yëpp. États-Unis, George Floyd bu ñu ko reyee, génnuñu rajaxe lépp. Waaw, léegi kon yow bu ñu fekkee ab nit ci sa ki ngay wër, xale yi ndaw yu munul wax, yu seen wax 5 ans, seen namp sax yàggut, buñ ko arrêté, nga dugal leen ci sa oto, sa buntu kër, ñooñu dañu war a bàyyi noonu. Fan la ñuy fekk crime te ñooñu saccagé kër yooyu? Ñaata kër lañ fi saccagé yoo xam ne dañoo dégg ni nit tel moo fa rey? Ñaata ban ñaata nit ñoo rey fenn Pikine bërkaat démb? Waa ji bu mu reyee, ñu dem jàpp ji ko, pourtant defeewu ko këram, mais kër gu yaayam nekk lañ dem saccagé. Loolu fépp, partout moo am, partout moo am. Yow waxoo waxu crime bi, waxoo waxu criminel bi, meurtrier bi ngay jàpp ni naa ay dafa saccagé, da ngeen songu kër jàmbur. Mais sa waay, kër bu ñu ñëwee, bu ñuy wër seen doom, fekk ko ci ab kër, buntu kër, ci oto waa ji, dañuy dugg foofu song ko. Mais si moo am fépp, mooy am Amérique, moo am Asie, moo am Australie, dëkk bépp, parce que dañoo mer, parce que lu ñu gis da leen a yéem. Léegi ay dafa saccagé, ay fii la xar mi jaar, ay buñ fi duggee dañ fa sàcc or ak ay da yaa mën a fen. Kër googu ñu fekk ay nit, bëkk néeg yaa ngi fa wër. Gis ngeen vidéo bi, ñoom seen bopp ñoo def vidéo bi, dugal naa ko ñaata yoon. Mu naan nëbb leen armes yi, ñoom seen bopp, nëbb leen armes yi, police yaa ngi ñëw, nëbb leen armes yi, gars yi nëbb, wàcc leen arme, nëbb leen armes yi. Ñi koy wane, xoolal fi ñu saccagé, dara saccagé wu fa, ñoom ñoo fa def toyi boy jaxase affaire yi. Léegi ñooñu nekkoon foofu naan nëbb leen armes yi, ñoom seen bopp vidéo bi ci boppam ma tegal leen ko, ñoom ñoo ko enregistré, naan nëbb leen armes yi, di wax naan nëbb leen armes yi. Mais seen waay mii Sénégal dëkk la. Ñoom seen bopp di ko enregistré naan nëbb leen armes yi, gaa yaa ngi ñëw, policier yaa ngi ñëw. Léegi noonu foofu nga xam ne ñoom ñoo ngi fa nekk ba naan nëbb leen armes yi, bay vidéo naan nii lañ saccagé, fii la xar mi jaar. Ma foofu nan la fa nit mën a ñëwee di fa génne 10 frigo? Xanaa kër sëriñ boobu noonu moom, sëriñ tariyaax boobu, xanaa këram hôtel la, 10 frigo. Ab kër mel ni ku teg camion ca biir koñ ba, ngeen dëkk ci biir koñ ba. Souleymane ak Badou Pouy ñoo taqaloo kër. Nan la Badou Pouy mun a, Souleymane mun a engagé dëkk moo ak Badou Pouy ñu taqaloo benn kër? Mu gis xale yi, loolu moo tax mu gis xale yi. Ci ginnaaw la génn motom, noonu la déggee yuuxu xale bi, yuuxu xale bi dóor ci ku ba mu naan li bëy la wala du bëy. Expliqué naan toute l'histoire. Kon kooku mën naa gis xale parce que ñoo taqaloo kër. Ñu ne ay day tux yaa baag fii la xar mi jaar ak waxi golo, waxu nax sa xandang. Ah, ñu ne kër googu rusuñu sax ne ñoom Souleymane dugg nañ fa jour heure crime bi nga xam ne dañoo rey xale yi heure yëpp, ñu taluñu lenn. Policier bi, police yi ñëw nañ après 2 heures temps après, diggante 2 heures temps boobu ñoom xanaa camion lañ fa wàcce bay mun a vider ab kër. Kon Sénégal am na kër gu xanaa usine glace la. Kon kër gu am 10 frigo, kër gu ñu ne commandant bi ne sàcc nañ 17 millions, Ne ñoom Souleymane boobu dëkk ci koñ boobu, dëkk takkaloog moom kër gi, ne dugg nañ kër Badou Pouye, sàcc fa 17 millions. Kon Badou Pouye yor na 17 millions liquide. Buñ mën a ñoom, buñ mën a dugg kër Badou Pouye, génn fa 17 millions, génn fa 10 frigo. Ana ban camion? Nañ jàpp borom camion bi, parce que coffre-fort or, ay laadum sa waay, nit mënul génne ci kër 10 frigo, 17 millions, coffre-fort or, laadum. Mais kii, ana borom camion bi? Nañ jàpp borom camion bi. Ban oto lañ ko teg? Nit mënul jël coffre-fort or yanu yóbbu, bu def ay code nga yanu coffre-fort or 17 millions. Xam ngeen liquidité 17 millions ko nan la ko nit yi, fu ko nit di yore ay di diital ay xaru laadum, yor 10 frigo. Sénégal, Sénégal, xeex leen injustice. Sénégal, ànd leen ak néew du doole yi, ngeen leen di dimbale. Sénégal, na seen yaram daw. Topp ngeen àdduna de. Ñi jàpp ay xale yu ndaw 5 ans di leen rey, jàpp seen baay yi di leen toroxal, di leen sosal, ngeen toog ne tekk di leen seetaan. Ngeen toog ne tekk, ñu ngi leen di wax di waxaat rek, ngeen toog ne tekk, mel ni yëgu leen, mel ni bokku leen ci, mel ni xamu leen seede Yàlla. Sa waay, ku dee ak sa bàmmeel, te Yàlla dina leen laaj lii lépp ngeen mus a fekke, lan ngeen ci def. Sénégal, taxaw leen dimbale néew di doole yi, ñoo xam ne amuñu kàddu, dañoo rey seen njaboot, tere leen a wax, jël seen baay bu daan wax sax, jël ko dugal ci kaso, jël ki gis xale yi dugal ci kaso, jaay leen doole, fitnaal leen, sosal leen, tiiñal leen, taqal leen, dugal leen ci kaso yi, yóbbu leen ci chambre yi gën a tàng ci kaso bi. Sénégal, dee leen xeex ndax Yàlla, ragal leen Yàlla, di xeex te Yàlla rek tax, bañ cee xaar intérêt, bañ cee wut dara. Mais rester indifférent ci injustice yi ñaaw yi, ci crime yi salte yii, ñaaw na de. Kuñ ko defoon du la neex. Dee leen taxawu ak doomu aadama yi, dee leen taxaw doomu aadama yi ci seeni naqar, dee leen bokk ak ñoom tiis yi. Loolu la leen di Yàlla di yërëmee. Rafetal seen xol yi, setal seen xol yi, yërëm doomu aadama yi, di leen xeexal, di xeexal doomu aadama yi, jàppale leen, taxaw seen wet. Lu ngeen am ngeen jox leen ci, bu dee kàddu la, bu dee soutien la, moral, financier, matériel, lépp ngeen taxaw leen. Sénégal, jàppale leen doomu aadama yi. Ni leen di def metti na, ñaaw na, rawatina nag di rey ay xale yu ndaw. Suspect ba mi ngi dox ay soxlaam, di yóbbu ay doomam école. Bërki démb, papa yi ki nga xam ne dañ ko tere muy wax, muy papa Ibrahima Fall ki ñu rey, buntu këram la taxaw, munul wax, munul yeeyoo yàbbi. Badou Pouye fa la leen romb di yóbbu xale yi école. Dégg naa dafa jooy bañ fompal ko rongañ, jooy bañ fompal ne: "Waay, man lan laa def Yàlla? Ñu rey sama doom, ma jur sama doom ci siraata mu sax, ñu reyal ma ko, ba tey jàppuñu kenn." Ndeysaan, kii mi ngi yóbbu doomam école, maa ngi nii romb ma di yóbbu doomam école. Lan laa def Yàlla? Dafa jooy ba waa koñ bi yëpp ko jàppale di ko fompal rongañam. Dafa jooy ba feebar, gënnatul këram, ñu rey doomam moom. Suspect ba di dox ay soxlaam ba yóbbu ay doomam ay école. Ndeysaan, yéeme na, kéemtaane na, doy na waar. Ni ñuy tegee nit yi fitna Sénégal, di leen teg injustice, sénégalais yi di ko seetaan, wala duñ ci yëy, duñ ci yàbbi, wala ñu rester indifférent, métti na trop. Des fois da ngay koy ñaanal sax nit bi seetaan, nga ne kii Yàlla nañ ko def ni ñu def kii, parce que nu mu toog bay seetaan ndaw yëg lépp, gëmm ci, waxu ci, yëyu ci, yàbb ci, Yàlla na ko Yàlla teg lu nattu bu mu teg kii pour mu mun a xam moom li kii daj. Bu ëllëgee, bés bu ko Yàlla tegee, bés bu déggee lu mel noonu, dina ko jàppale, wala dina ci yëyu, dina ci yàbbi, wala bu fekkee ñi ci waxtaan sax dina taxaw déglu. Mais comme ay criminel Sénégal, comme gars yi, comme ay criminel, soxor nañ, seen xol yi wow nañ, duñu jooy dara, ñàkk fayda rek la ñuy dox. Boo fi waxoon sexualité ñu fees tell. Billaay, kii moo laal kii, kii moo laal kee. Bu ma waxee waxu Yérim Seck bi, non mais waaye Sénégal, Sénégal, Yàlla leen Yàlla yërëm. Billahi wallahi, bu ma waxee waxu histoire Yérim Seck bi, li ma recevoir ci doomu aadama yiy wax ak ñi sawar di ma bëgg a wax ay information ci ay xale bu jigéen boobu, ma ne leen intéressé wu ma. Tey bu ma intéressé woon, façon nit bu nekk génn. Xam naa ko man, kii nañ, xam naa yaayam, xam naa papaam. Man leen, man xale bu jigéen bi yittelu ma. Yérim Seck bandi bii la, xale bu jigéen bi yittelu ma.
Mais bu ma ci doon wut information, am naa ci temps lu fa génn ci nit ak nit yu génn di non moo laa jàpp ci rek, moo laa bàyyil mu sedd, non xale bi jigéen bi, non man ma ne mais gars yi bëgg nañ sexe. Non, peuple bi am nañ problème ak sexe, sexualité moom. Bu ñu xoolee ñoo ñii am na fu ñu xawma dëkk bi jege jege na ak sexualité de niñ ko bëggee moom sori na seen xol yi, sori na lool si seen xol yi. Dossier boobu lu fa lu ma feeñu ci doomu aadama, lu ma feeñu ci ay nit yu ma woo di ñaan, non bàyyil mu sedd, non bàyyi, non xool Mollah, gis nga Fanta sama waay la, Fanta ñaa, non bàyyil mu sedd, non kii non xoolal, non kii bu la waxtaanee ñenn ñi Mollah yaa ngi toj réew mi, non Mollah yaa ngi rajaxe Sénégal, non Mollah jamono ji yaa ngi toj. Mu ne laa ilaha illallah. Kon sexualité nii la moom laay toj nii. Ku nekk Sénégal ak may woo, yéey Mollah jamono ji yaa ngi toj Sénégal te ci sexualité. Ah mais réew mi sexualité lakk nag moom waaye li réew Sénégal premier lakk-lakk sexualité ko lakk, sexualité yaa ko laal, laalu ko, da ko violé, violé wu ko, moo taal dëkk ba di. Loolu moom l'histoire dina bind ni Sénégal gi tàkk bu mu njëkk a tàkk mbirum sexualité la. Tàkk dëkk bi bu muy njëkk a tàkk ñi rey ay nit sexualité la. Tiire leen bal ci bopp tëll ñuy daanu di wur ñu leen di for di suuli, sexualité, waxu sexualité la. Moo ko laal laawu ko suite boote da ko kii ni kii fii la xar ma jaar nangam wuraa fra dali xëdem violé wu ko laalu ko ñu rey ci ñu bëri. Réew moom bu yëngatoo rek sexualité la. Kuur ak gënn rek moo koy yëngal, kuur ak gënn, kuur roofu ci gënn rek ñu yuux waa waa comme biir bu dugg dëkk ba tàkk, fer gu dog kër ga tas tël waaw waaw ñu ne lan la ñu ne kuur gee dugg ci gënn ga. Kuur gu dugg dëkk bi bu yëngoo rek kuur gee dugg ci gënn ga, rey leen, daggate leen, soos leen, benxal leen, këppati leen, jaay leen, jëlal seen baay jaay, jëlal seen yaay jaay. Xoolal si boo bëggee mun nañ la jaay seen papa ak seen yaay. Na kuur roof ci gënn rek, kuur na këll ci gënn tëll ñu taxaw nga ñëw ma yóbbu papa yow yóbbul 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 gis nga da ko roof, roof na ko ko, roof na ko ko, woo da ko nokkos, da ko nokkos, da ko nokkos, nokkos nga ñaar ah yaa ngi fii ba léegi di nokkos, ma yóbbu sa yaay, waaw yóbbu yóbbu yóbbul yóbbu du ko yëg tant que jeexul du yëg ne waa ji ñëw na fii ba jël papaam yóbbu. Xam nga dama ne jamono esclavage tubaab bi dañ doon ñëw di indi ay chaîne ak di indi ay pacoteeg di indi ay bonbon, mais jamono ji indil koy laal, indil ruuf ro gën a kuur peuple ba yëpp nga yanu yóbbu seen papa ak seen yaay yi, indil gën a kuur rek. Jamono ji xam nga bu njëkk ba esclavage avant mu doon am, ñoom dañ doon yónni ay ñi nga xam ne dañuy dem ci dëkk ba pour xool état d'esprit dëkk ba. Dañuy yónni ay explorateur, yónni ay évangile. Buñ ñëwee xam nga ne dañuy daf ay église, xam nga dugal ci gi ji leen gëmloo ay affaire ngëm-ngëm, ay foi, ay affaire yooyu noonu, di leen jox ay pakoti. Xam nga gars yi di tayle seen maam yi, yóbbul sa maam, yóbbul sama baay, yóbbul sama nijaay, kenn rayu leen. Léegi nag boo ñëw amul pakoti, yow indil gën a kuur rek jox leen ñu roof rek. Bu ñu roofee ba roof tàngoor mu tàng, nga jël baay ja yóbbu, ma yóbbu, yóbbul baay, yóbbul ke amul fi njëriñ, ña nga ca tàngoor ga. Nga ñëwaat jël ma yóbbu sa yaay, waaw yóbbul yaay, yóbbu mère, amul bu benn njëriñ, ña nga ca tàngoor ga. Non sexualité, non sexualité nu mu def ci Sénégalais garaaw na, sori na ci ñoom de. Bëgg nañ ko ci seen xol yi. Laa ila boo ciy wax dëkk ba riir, boo ci waxee rek dëkk ba riir, ñu gars yi di la woo, non moo la yaa ngi tàngal temps bi, temps yi yaa ngi tàngal temps bi. Non parce que alxuraan li ma ci yor ci appel yu ma woo di ma wax ne yaa ngi tàngal temps bi ci ay affaire sexualité bu ma waxoon ci Yérim Seck, billahi dama tiit. Pa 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 moo tax man leen explorateur yi bu ñu doon ñëw sexualité la ñuy indi jox ko gars yi, def ay livres yu bëri, livre porno di leen ko tasaare. Tey jii bu ñu waroon ñëw esclavage waroon ñëwaat, war a wala ñu bëgg a récupérer waat dëkk yi, xam na xam lu ma defal leen ay film porno, defal leen ay CD film porno yu bëri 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 ak ay livre porno yu saf sax. Ah waaw, kon kay man mun nañ ma yónni sax ma ne bu Sénégal moom, Sénégal peuple bii bëgg ngeen leen récupérer, récupérer seen papa yi yóbbu, récupérer seen yaay yi yóbbu ci esclavage ba, yóbbu leen ca champ de plantation yi, indi leen ay livre porno ak ay CD porno, ay clé porno. Ku nekk nga jox ko benn ordinateur ak benn clé bu fees dell ak porno, voilà, ak livre.
Buñ commencé bay gens ba tàng jër, nga ñëw yanu seen baay ak seen yaay ak seen maam yeeg seen nijaay yëpp yóbbu. Balaa ñoo pare ci livre bi ba jeexal livre porno bay dégg seetaan vidéo ba nag, image après seetaan vidéo fekk yow jeexal nga dëkk ba. Non, mais sexualité ni mu def Sénégal mun leen ko comprendre. Il faut ngeen nekk ci combat dëgg pour xam ni gars yi fii ñun gëmuñu Sonko, gëmuñu Jomaay, gëmuñu Macky Sall, gëmuñu kenn. Sexualité la ñu gëm. Loolu moo leen di yëngal, loolu mooy yëngal seen furu fara, ci loolu lañ teg seen bakkan, loolu moo leen ñor. Dëkk bi du yëngu tànk diw ñamul diw, diw diwul diw, diw laalul diw, dëkk bi du yëngu. Fu muy yëngoo diw diw na diw la. Non mais catastrophique, gars yi. Le mal est trop profond, trop, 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 trop profond, trop. Moo tax ka cay wax ci sexualité sax di ci def live, dégg naa danaan salaamaaleykum, dégg naa gars yi ne ma Mollah salaamaaleykum, waa ji nga xam ne moom dossier sexualité la yor, ah gynécologue la. Mu ne ma salaamaaleykum moom rek da ngay gis 300 yi taxaw. Ma ne mu ne ma si ni ngeen koy, ni mu koy gisee nii, gars yi di ko saaga naan dof la, dof dof la, jàngul, yeewul, moo leen gën a dofe. Mais nee na salaamaaleykum moom, mu ne ma Mollah kooku bu naan salaamaaleykum 300 taxaw. Mu ne ko ay lan lañ? Mu ne ma sénégalais. Ma ne ko déedéet saa waay, non. Mu ne ma Mollah yow tamit seetaan ko. Ma ne ko man du ma ko seetaan parce que man jomb naa toog nag di seetaan kooku. Xaw ma sax ban monde la ne. Ma ne ma bokkuñu monde de. Mu ne ma de salaamaaleykum moom, salaamaaleykum, salaamaaleykum, nee na 300 taxaw une minute. Mu ne ma balaa pare nga gis 17 000, 18 000 vidéo am, dama xool ci YouTube ba 50 000, 60, 70 000, 80, 90 000, 100 000 di wéy. Ya ilaha illallah. Ay ñi ku leen juróon yërëm leen. Dëkk bi defar ko du yomb de. Ku ma gis nag nga jóg naan defar, defar dëkk bii, defar ko. Dëkk bii dinañ ñëwaat toogaat fi di ko waxaat de. Non, dinañ fi toogaat di ko waxaat. Wallahi bàccante ndar pain rek la ñuy wër. Du ko gulaali ba mu saf sàpp ni kaani. Non, loolu rek la ñuy wër. C'est triste. Gëj naa am ay 1500, 2000 vues ca histoire Yérim Seck proxénète ba muy jàpp xale yi di leen, boobu laa gëj a gis nombre de nit yooyu. Wallahi te yoraat naa ci yeneen nag yu tàng, mais bugguma yóbbu sénégalais foofu quoi. Bàyyi ma bàyyee ko ñu ko gynécologue yi rek, liveur gynécologue yi. Am na ay liveur gynécologue, man moom bugguma dugg ci monde boobu. Waaye maa ngi yore yu tàng yi Yérim Seck yoo xam ne yuy boy di bax, yu yéeme sax yu Yérim Seck, billahi wallahi wa taala. Mais nag dama cee génn ba mu set wecc. Dama ne man je préfère mourir debout que de vivre à genoux. Rus naa am ay 10 000 sénégalais yoo xam ni sexualité moo leen tax ñu ñëw di ma seetaan. Rus naa ko man. Rus naa am ay 50 000 sénégalais yu may seetaan ndax diw ñam na diw. Rus naa ko. Bu ma ko naree am, Yàlla bu ma ko am. Rus naa ko. Te maa ngi yor yeneen yu tàng yu Yérim Seck yu doy waar sax. Sendu maa ngi ko yor. Te bu ma ci génnoon ak ay tur yu siw, bu ma ko dul tëll ñu taxawaat. Tëll comme ay kaj janaxu bajo ñëw taxaw di yëndu. Ce pays là, ouais, ce pays part en couille, ouais, ce pays part en couille. Commandant bu jàpp papay xale yi nag tëj, moom laay tëjee, mi ngi nii. Abdoulaye Mbuub la tudd. Ngeen jàpp ko, mi ngi photom laa leen di won. Kii mooy Abdoulaye Mbuub. Waaw, ma indi ko. Kii mooy Abdoulaye Mbuub, assassin bi moo lànk ne du jàpp. Kii mooy Abdoulaye Mbuub, le commandant Abdoulaye Mbuub.
Da ngay gagné mbaa ñu gagné la. Bu talee nga match. Mais pare nga, nga dem sa kër. Mais dañ ko def seen xol. Xale yi mënatuñu fo.
Kii mooy le commandant Abdoulaye Mbuub. Kii la ñuy wax, kii lañ jox enquête ba, kii mu jàpp papay jàmbur ya, papay xale yi ñu rey, tëj leen ci kaso yi, jàpp suspect numéro 1 bi, protégé ko, ne ko nag ku la xool xam ni doo rey sax mbóot bay rey nit. Kii mooy le commandant Abdoulaye Mbuub.
Mais actuellement àdduna di dox, àdduna di dox.
Mi ngi nii.
Ba nawetaan xale yi jël ko def ko football bu école tëjee.
Mi ngi nii. Donc gis ngeen, kii mooy corrompu bi. Kii moo def lépp, jël papay xale yi tëj, Ci kaso bi, noppiloo leen, fitnaal leen, teg leen fitna, jël ñi nga xam ni ñoom moom mooy suspect ba, protéger ko, nangul fa dem, nangu fa dugg këram, nangul xool dara, ba léegi jàppul criminel. Kii mooy Abdoulaye Mboup bu LGI Mbao, le commandant Abdoulaye Mboup. Xool leen kanam gi, ñi amuñu dara Yàlla, dara Yàlla amuñu ko. Doo gis leer ci seen kanam yi, amul leer. Si sadique, criminel, mafia, corruption, banditisme d'État, ñi leen yu salte rek lañ leen di defloo, yu salte rek lañ leen di defloo. Di ñëpp war a retraité, ñi ñëpp. Kii mooy Abdoulaye Mboup, LGI Mbao, le commandant Abdoulaye Mboup. Kii moo yore enquête xale yi, jàppaluñu benn criminel, mujj jàpp papay xale yi ak nijaayu xale yi di tëj ci kaso yi, ak ki gis xale yi ñëpp jàpp leen dugal ci kaso yi pour ñu noppi, yóbbu leen ci kaso bu tàng Rebeuss, ci chambre 41 ak chambre 10, nopp misele leen foofu noonu. Pour léegi nag ki nga xam ne mooy suspect numéro 1 bi, muy Badou Pouye, moom mi ngi dox ay soxlaam. Suspect nag laa wax, waxuma criminel, suspect. Moom la ñuy fekk ay xale yu ñu rey ci otoom, ci buntu këram, ñu tëj leen ci biir oto bi, bâché leen, te oto bi kenn bënn ko, kenn toju ko. Donc oto bu baax bu ñu ubbi, kan moo am accès boobu noonu? Dugguñu ci kër ga, visité wuñ, ñu jàpp papay xale ya yi nga xam ne dañuy demandé wuñ lu dul justice, que justice soit faite. Ñoom lañ mujjee dugal ci kaso yi pour ay association de malfaiteurs, ay saccage, ay vol, ay waxi dof ak crime bi nag moom ñu ne non, amul benn problème, seen yoon nekku ci. Kon kii mooy Abdoulaye Mboup bu LGI Mbao, Abdoulaye Mboup, le commandant Abdoulaye Mboup mi ngi nii. Ay nit yu bono ngi nii. Donc voilà, képp ku ci taqe dinañ la ci wane. Képp ku taq, képp ku taq mi ngi nii. Duñu sax rus, duñu sax rus ñii. Corruption kese moom la ñuy jox seen jabar yi, moom la ñuy jox seen doom yi. Ci alalu ger rek la ñuy lekk, alalu ger rek. Ci la ñu am lu ne, ci lañ am ay tool, ci lañ am ay xar, ci lañ am ay nag, ci la lépp, ci lañ ko am. Képp toog muy dox, utiliser seen grade. Ba léegi jàppul criminel, jàpp papay jàmbur yi yóbbu. Kii mooy Abdoulaye Mboup. Képp ku ci taq di nga ci feeñ. Won naa leen Badou Pouye, won naa leen jabaram jay menacé waa koñ ba, won naa leen Abdoulaye Mboup comme le commandant. Mi ngi nii, mo kii la, mi ngi nii.
Booy dañu bëgg a football, dañu perte. Te football ñëpp xam nañu dafa am loi.
Ñii
gagné baa ñu gagné.
Ñi ngi nii.
Kan lay gagné match.
Donc voilà. Kon sénégalais, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla soppi xel yi, soppi jikko yi, soppi melo yi, soppi gis-gis bi, gisaa gis-gis yi. Yàlla na Yàlla teg ci yoon njub, yàlla na Yàlla leeral, yàlla na Yàlla taxawu Sénégal, yàlla na Yàlla def leer ci xel yi. Xel yi lëndëm na trop, xel yi lëndëm na trop, xol yi ñuul nañ lool sax, lool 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 lool. Waaye nag ñun moom ñu ngi ci lu ñu nekk. Gisu leen ma ciy ñàkk fulla, gisu leen ma ciy ñàkk fayda. Ba may xeex ba léegi maa ngi ci sama objectif, maa ngi ci sama combat, di xeexal ay baadoola. Xeexal naa fi boutiquier ba mu am gain de cause, wutal ko avocat, fay ci 300 000, muy maître Ciré Clédor, ba tey mu am ci ndam ci injustice. Xeexal fi ñoom Babacar Touré Kewoulo, bañ ko bëggee jàpp ñu bàyyi ko. Xeexal fi Ousmane Sonko, bépp képp ku ñu toroxal xeexal naa la. Xeexal, xeexal rek, ma ñëpp laa xeexal. Képp ku ñuy néewal doole, état di teg ci yow sañ-sañ, état nag ngay xeex ak état, man di nga ma gis, ñëpp laa yemale, ñëpp dinaa xeexal. Képp ku ñu néewal doole, bugg la toroxal, état bugg la jaay doole, rey la, nangu sa kër wala nangu sa boutique. Xeexal fi Nengaleer, waa Nengaleer ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Noonu ci loolu rek laay dox. Ba xeex yu bëri sax dama koy fàtte, damay xeexal ñu bëri, damay sax fàtte. Xanaa ngeen may comme ni ngeen may fàttali rek. Xeex jël combat Nengaleer ba am ci ndam, jël bu boutiquier ba, jël bu Jàllo boutiquier, jël yu bëree bare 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 bare, xeex ko ba am ci ndam. Kon sant Yàlla rek. Képp koo xam ni état taxaw na di la bëgg a néewal doole, toroxal la, jàppal ni xaw ma kan moo la trahir, mais di nga gis Mollah Morgun. Voilà, toujours nekkal fi baadoolo yi. Nekkuma nag Ci ay yu ñàkk fayda, ay werante fële, comme gars yi ni ñuy def liveur yi di live alante, di saaganteeg yooyu. Man yooyu yaay dugg sama zone, ma saaga sa ndey, génnaat dox. Mais man talumay liveur, man spécial liveur non. Nag may fenal rek, nga fenal ma wala nga dugg sama zone, nga fekk fa gaynde nag, mu téegal sama am, génnaat, continuer li may def. Wala seetloo, man noonu laay xeexee. Donc man new ma ci combat góor jigéen yi, gars yi xeex seen biir, di benn bennalante, di tegante, di saagante, di monter comme yi ñuy def noonu, monter sa photo ci kaw naan kii ngeen di gis nii, janaxu bajo kajo kajo góor jigéene. Gis nga ñu ci bëri di ay góor jigéen lañ, ñu ci bëri ay jikko góor jigéen lañ. Boo xoolee seen kër yi, jigéen yi fa newoon mag du ñu ci bëri seen kër yëpp ay jigéen, benn góor la doon am. Ñu jigéenu dañ leen doon émaay, di leen fuddan, di leen rosa. Moo tax bu ñu génnee tey doon ay góor sax, nga xool ay góor jigéen, jikko góor jigéen lañ yor. Man na new ma foofu, man ay sama kër yëpp góor la. Man sama yaay amul papa ak sama yaay amuñu jigéen. Man la ay Majuuf, Moor, ay Idrissa, Yuusu, Souleymane, Xaadim, Moodu, ay góor Yàlla fa newoon dëgër këj, Lamine raak dóorante gëj. Man aw jigéen yaruñu. Donc aw ma daray jikko jigéen, jëw teg benn kii monté di duula ko dajale naan kii ngeen toog jàkkaar lool, xamoo loo ko dara, fen rek. Man yooyu yu jigéen yooyu, góor jigéen yooyu, doo ma ci mus a gis. Kenn amul ci ñoom importance ba ma lay monté si samay live naan la kii ngeen di jàkkaar lool nii, kii ngeen di xool nii, non kii ko non kooku du Mollah Morgun. Man guerre kat laa, guerre kat. Man diaspora la, ci diaspora bi laa, diaspora système bi, néeg bu tàng jër ñu koy woowee diaspora système bi. Amoon lu mat 11 góor yu fa doon génnee di yeewu. Nga teg sa mburu ñu toje ko, nga teg sa café ñu naanal la ko, nga teg sa meew ñu yoxosu ko. Affaire góor Yàlla, formation bu dëgër këj. Yow takk dàll jàmbur sax dox ak moom dem sa yoon jàngi. Kooku tourné di wër dàll yi, fekk da ko siraas teg, fekk yow yaa ko sol dem jàngi. Muy wër kan la, kan la. Ñun pan foofu laa yaroo, ci loolu laa yaroo, ci senzala bi laa yaroo. Donc munuma ñëw ci live yii ba kenn def ma góor jigéen, ba kenn def ma ci détaillant yii nii nga xam ne dañuy détail góor jigéen caapa njale, duñu dara, tekkiwuñ dara, musuñu xeex combat, musuñu yor benn dossier réussir ko, gouvernement faalewu leen, munuñu wax lu intérêt ci gouvernement, kenn dégluwu leen, seen biir kër yi sax amuñu fa gëdd, bëgg a ñëw naan dañuy waxal sénégalais yi. Yooyu moom man aw ma jotu ñooñu. Moo tax doo leen ma dégg mukk ma def ci débat live fii, ma teg la fii naa damay wax. Donc kon sa nday liggéey de Mollah Morgun liveur muy la teg fii di wax non. Voilà, man maa ngi ci dossier yu lourd yi laa yor, dossier yu lourd, ay dossier ay Ndella Madior, ay dossier Napel, ay dossier boy bi doon tiire gars yi di rey gars yi, ma indi ko fi, découvrir ko fi, manjaak bi rajaxe ko ba mu daw. Ñu man dossier yooyu laa yanu, te ku ma ci dóor nga seey. Napel tëll mu daw. Manjaak boobu doon tiire gars yi daa mbóoj ba ma jëlee dossier bi, maa ko fi génne siwal ko, tëll mu seey, génn toog fenn. Ñu man ñu ponkal laay song, man du ma songu cuuj yi nii nekk ci internet yi di def yi live ak yu wicc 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 wicc. Aw ma si jot te du ma ci tontu nit, aw ma seen jot. Man mbër mu mag laa, mbër kaamil laa, mbër mu mag. Voilà. Ñi rey Fulbert Sambou ak Didier Badji yor histoire boobu ne leen doo leen mus a gis Fulbert, Didier Badji doo leen ko mus a teg bët ba suñ joon Yàlla teg nit tegu ko bët. Donc man maa ngi ci combat yi kawe kawe ak ay ponkal, man état laa xeexal, mu aw ma jotu cuuj yi nii, cuuj cuuj mag luguñ seq. Moo tax doo ci gis ma ci tontu nit. Ay Ndella Madior ñi ay man seen dinosaures yi laay daane, seen yàlla ban yi laay nekk di damm di toj. Ñi ñu jàppe woon Yàlla ne ay intouchable lañ, man laay song di dóor ci suuf. Ay Macky Sall vëpp mu wadd, Antoine ma yanu dóor mu wadd, Ismaïla Madior dóor mu wadd. Moo tax man foofu laa toll. Moo tax kenn aw ma jotu kenn ku yor dossier xale yu sew yi, njaaba njalla gi, ay dossier Adji Sarr yooyu laa yor. Donc ñii nga xam ne nag ñoom am nañ jotu, raw naa leen raw raw bañ bi ñu mun a jël sama photo monté naan kii kii kii. Non, oto bu nekk ci kanam du corne, ñu nekk ci ginnaaw ñooy corne. Oto bu nekk ci kanam mosu leen gis oto bu jiitu naan tiit ku muy corne. Man maa ngi ca kanam de, doo dégg mukk sama teet mukk. Ñooy nekk ci ginnaaw dina tiit tiit, ca ginnaaw lañ ne. Oto yi nekk ci ginnaaw ñooy corne, oto bu nekk ci kanam du corne, danaan vëf di jam di avancé. Maa nga ca kanam nag, aw ma jotu kenn kenn kenn. Mooy xaji sew yii, xaju marché yi, xaju balcon yi di mbow mbow mbow, aw ma seen jot de. Maa ngi ci kanam, Yàlla moo ko def nag, dama leen a jiitu, mën leen ci lépp, ëpp leen xel, gën leen a yeewu, sama kàddu ëpp doole, di dugg fu ne. Xamul autorité bu ma xamul ci réew mii, Ci doole gi ma am, kàttan gi ma am di wax muy riir, muy benn nit bu seetaan wala ñaari nit, li Yàlla def ci man kenn mënu ko dindi. Aw ma fi nawle, aw ma fi morom, aw ma fi noon. Maa ngi ci sama kanam, nekk sama combat. Ku ne ci man nag yaa ko tal. Jérôme Bandiaky, Jérôme Bandiaky googu tey gis ngeen nu mu ne selaw. Boo ko demoon laaj kan moo ko fi jëlee, ku ko fi éliminé, xeex ko, rajaxe ko, siwal l'affaire Fulbert Sambou, Didier Badji, yooyu yëpp, danaa la Mollah Morgun. Moom rek la. Ñoo gars yi xamuñu ñii de, ñii nii vie rek la ñuy wër, ubbi seen affaire TikTok wala dara, dagg photo ko wula ko dajale. Sa waay, ñun new ñu ci combat boobu. Focus rek. Xale nag taluma la. Non, dossier yi luur yu ma yor, tal naa leneen lu vraiment ceeb bu sew bi wala day yi sew yeeg yooyu noonu nekk ci internet. Non, aw ma seen jot, aw ma seen jot. Focus, focus sur l'essentiel, focus sur les gros dossiers, focus sur les scandales financiers et fonciers, focus sur les détournements de deniers publics, focus sur les nooxoor de la République, focus pour la candidature de Diomaye Faye, de Ousmane Sonko aux élections présidentielles, focus pour une élection présidentielle démocratique, libre, transparente et inclusive. Ci loolu laa nekk. Ku ma bëgg a fekk fa nga may fekk. Zone boobu mooy sama zone, taluma keneen vraiment. Requin wu géej nag moom talul yaboy, requin géej talul yaboy. Man xam naa requin géej laa, yaboy yi dañ jur, taluma leen. Requin géej ca kaw ca kanam les gars, peace and love and I'm out.